Choumi TV, sama gars yi. Yeah, man ko Choumi TV mu ngi leen nuyu yéen ñëpp, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekkaat na leen si jàmm yéen ñëpp, you know what I'm saying? J'espère que ni yéen ngi am jàmm. Choumi di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri yéen a ma gën a xam. Choumi day ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante daal ci yéen li may def intéressé na la, Choumi mi ngi leen ñaan, sama gars yi, ngeen dugg ci biir page bi, you know what I'm saying, ngeen bësal ma bouton abonné bi. Su ngeen abonné ba pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne nag, you know what I'm saying, vous êtes des abonnés réguliers de Choumi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen vous êtes la re-bienvenue. Kër gi seen kër la, yéen a ma gën a xam, comme rek ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, Choumi TV aussi, you know what I'm saying, di leen rappeler yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi ne Choumi damay def ay live les lundis, mardi, jeudi, vendredi, 17h45. Choumi day ñëw di waxtaanee ci série Even Prod, série Fasema ak série Borom Kër. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, ngeen dugg ci biir page bi, ngeen activer cloche notification bi, comme ça ngeen di teewee live bi. Waaw, suñu génnee foofu tamit, Choumi TV day ñëw di waxtaanee, di def ay live interview les dimanches. Mais sometimes nag mën naa am invité, sometimes mën naa bañ a am invité. Waaw, yéen ma gën a xam. Su fekkente ne j'ai pas d'invité, man rek maay ñëw waxtaan ko. Mais ci biir waxtaan bi aussi, Choumi da leen ibbil ligne bi. Information yi ngi nii, lii ngeen gis, lii mooy numéro téléphone WhatsApp bi. Lii ngeen gis ni, lii mooy lien bi. Képp koo xamante ne bëgg nga joindre live bi rek, mi ngi nii, sama gars yi, fii ngay ñëw. Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Choumi TV ñëw tey nag pour waxtaanee ci série Fasema. Ñu ngi ci épisode 29. Waaw, sincèrement, une épisode, mun naa sax une série vraiment intéressante, ndax chaque épisode moom gëm naa ne suspense yi day gën a bëri quoi. Waaw, Choumi TV ñëw pour waxtaanee ko. Encore une fois, yéen ñi nga xamante ne yéen TikTok bi tamit, Choumi mi ngi leen di nuyu. Waaw, Choumi mi ngi leen di nuyu, képp koo xamante ne yaa ngi TikTok bi. Choumi di leen wax, sama gars yi, ne leen su fekkente ne bëgg ngeen seetaan live bi, ñëw leen, ñëw leen YouTube. YouTube moo gën a dëgër, YouTube moo gën a wóor. Waaw, su ngeen duggee ci biir page bi, ci biir profil bi, di ngeen fa gis sama lien. Soo leen ci cliquer rek, dina leen indi ci page Choumi TV, sama gars yi, you know what I'm saying, pour ngeen ñëw di seetaan live bi. Waaw, ñëwaat fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci épisode 29, vraiment un épisode vraiment intéressant. Mais yéen a ma gën a xam, Choumi moom à chaque fois ata may commencé damay nuyoo ba pare. Yaa dafa mel ni sama jigéen soxna Mbow te yaa fi jëkk, yaa fi jiitu ñëpp quoi. Nee na: "Hello Choumi, ziar naa, comment vas-tu?" Waaw, je vais bien, alhamdulilah soxna. Ni ko alhamdulilah, maa ngi si jàmm. J'espère que ne yaa ngi si jàmm, nuyu naa la. Waaw, ñu ñëw fii, sama waa ji Badou Ndiaye nee na ma: "Hello Choumi, ziar naa la, yaa ngi am jàmm?" Waaw, alhamdulilah, maa ngi am jàmm bu baax Badou. J'espère que ne yaa ngi am jàmm yow. Yeah, maa ngi lay bëggee bu baax ci li nga teewaat. Sama jigéen Kumba Maram Gueye, Kumba Maram Gueye, ziar naa la. Nee na ma: "Salut Choumi, heure bu baax bi jot na." Si, heure bu baax bi jot na, heure bu baax bi jot na. Kontaan naa ci yow ci li nga teew, Kumba, kontaan naa ci yow. Ñëw fii, sama jigéen Fat Bintu Diaw, moom chaque fois day teew. Fat Bintu sama jigéen nee na: "Salaam salaam la famille." Fat Bintu, nuyu naa la, nuyu naa la bu baax sama jigéen. J'espère que ne yaa ngi si jàmm, maa lay bëggee di la ziar. Ñëw fii, sama waa ji Pape Malick Niang. Waaw, yow nag Pape Malick Niang, sama góor, yow moom des fois da ngay raar quoi, da ngay jékki-jékki rek raar, kenn du la gis. Waaw, mais jàppal ni kontaan naa si yow, nuyu naa la. Nee na: "Salut mon frère, ziar naa la bu baax loolu ne maa ngi si jàmm." Ñëw fii, sama jigéen Walimata Sall, moom saa bu ma wootee day teew quoi. Nii rek la may nuyoo, safa bi, loxo beeg kër bi. Waaw, Walimata, nuyu naa la, kontaan naa ci yow. Ñëw fii, sama waa ji Badou Ndiaye nee na: "Salaam la famille, like les vidéos s'il vous plaît." Merci beaucoup, merci. Mi ngi noonu, vidéo bee ngi noonu, sama gars yi, yéen a ma gën a xam. Waaw, bouton j'aime boobu moom dina ma dimbali lool sax. Waaw, chaque fois boo leen seetaanee samay live wala vidéo, sama vidéo chronique régulière rek, sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy tax Choumi TV di gën a dem quoi. Waaw, ñëw fii, sama waa ji Muniru Mbodj nee na ma: "Choumi TV pour toujours bro." Waaw, Muniru, ziar naa la, ziar naa la, kontaan naa ci yow sama gars yi, kontaan naa ci li nga teewaat, kontaan naa ci yow bu baax. Ñëw fii, sama waa ji Daouda, su ma jumul kii mooy copain Passa Coulibaly. Waaw, nee na ma: "Salaam salaam les amis." Waaw, salaam Daouda, nuyu naa la bu baax a baax, nuyul ma ñëpp, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat. Waaw, sooy xool fii dafa mel ni yéen ñaar toppante sax ko, xam naa sûrement di ngeen ko déggoo. Passa Coulibaly nee na: "Salaamaaleykum je bi, ziar naa la internet yi." Waaw, yow moom dootuma la présenté chaîne bi, kii mooy Bassa Coulibaly, mooy borom chaîne bi. Ziar naa la bu baax mon frère. Ñëw fii, sama waa ji Boy Daouda nee na ma: "Salaam Choumi, naka mu?" Alhamdulilah Boy Daouda, maa ngi sant Yàlla.
Yeah, ça va, alhamdulilah. Kontaan naa ci yow ci li nga teewaat, mon frère. Waaw, sama waa ji Pa Modou Mbow, sama copain, nee na ma hello bro. Moom tamit nii rek lay nuyoo. Hello bro, ziar naa la bu baax Pa Modou, kontaan naa ci yow, gis naa, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat ci page, mon frère, thank you. Ñëw fii sama waa ji Issa Cissé, nee na ma bonsoir Choumi, j'ai raté deux émissions, à chaque fois je la rate de très peu, je suis désolé, je vous suis souvent et merci encore. Merci beaucoup mon frère, amul benn problème. Ma ne ko ci amul benn problème, saa bu leen gisul rek comprendre naa, comprendre naa, yitte yi la, yitte yi la, amul benn problème, kontaan naa si yow. Ñëw fii sama jigéen Ndella Ngom, moom chaque fois day teew. Sànq rek gis naa sa commentaire Ndella, sànq rek gis naa sa commentaire ci vidéo bu mujjee dugal. Ma salut Choumi, ziar naa leen. Waaw, ziar naa la sama jigéen Ndella Ngom, merci beaucoup. Waaw, Choumi TV di nuyu aussi yéen ñi nekk TikTok bi ñëpp, sama gars yi, maa leen di ziar di leen bëggee, j'espère que yéen ngi si jàmm. Waaw, bu fekkente ne yéen a ngi door a teew ci TikTok bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi damay chronique ci série Even Prod, série Fasema, série Borom Kër. Waaw, su ma juumulee lundi, mardi, jeudi, vendredi 17h45. Suñ génnee foofu tamit dimanche damay def ay live. Waaw, kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, ñëwal nga fekk ma YouTube sama gars yi, nga abonné ci page YouTube bi. Waaw, Choumi TV di leen ko continuer di leen ko rappeler rek sama gars yi. Waaw, damay ñëwaat fii rappeler leen ko rek, ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu sincèrement am na solo quoi. Bouton j'aime boobu noonu dee ma ko bësal bu baax, yéen a ma gën a xam. Bouton j'aime boobu noonu mooy tax chaîne bi dem, mooy tax chroniqueur bi gën a motivé wu. Kon lu j'aime yi gën a bëri rek gën a baax. Waaw, Choumi TV di leen ko rappeler rek sama gars yi, ne leen s'il vous plaît bësal leen ma bouton j'aime bi. Ñëw fii ñu waxtaanee ko fii mu gaaw.
Waaw, ma dëkk kii de goy rek la fi nekk, kii ñu doyee waar.
Mais yow yaay, yow daal dañu ko bëgg a jàppee quoi. Yow kuru mooy jur doomam, yow yaay fop, yaay yeetal, yaay kuus, yaay bal, mais lii ba kañ?
Waaw, ma dëkk lii lan moo ci nekk? Kii maa jur ndeyam, boot ko ba mu ne léng léngaaral. Yow ma jur la, boot la ba nga ne léng léngaaral. Sama sët bii bu ma ko bootee lan la may wàññi?
Baax na, baax na, yow loolu nga bëgg nekk si loolu, amul problème. Yaay, Dafa am problème bu am ci kër gi.
Noppi yow. Lu xew?
Sama jabar fi la teg lam boobu ba tey mi ngi koy seet, ci kaw laa jóge nii.
Waaw, léegi.
Mu ne sa boobu suba ba léegi mi ngi seet lamu oram bu mag te gisu ko bu mag. Lam bi nag amul tànk, amul quoi que ce soit. Man maa fi nekk, yow, moom ak Kura. Te lam bi yaay dama bëgg day génn.
Léegi yow lamu sa lamu jabar bu réeree, yéen a ngi ci kaw, ñun ñu ngi ci suuf, ñun lu loolu lu sunu yoon ñun.
Waaw, sincèrement nag ñu ci bëri seen ñuy xool épisode yi passé dañuy gis ni que ci biir kër gi dafa am benn gan bu bees bu fi ne boo xamante ne sincèrement da nga koy xool rek, maanaam nit bi da ngay jàkkaarloog moom rek xam ni kii lu mu romb day dem. Muy faru doomam bu jigéen bi, yéen a ma gën a xam. Waa ji da nga koy xool rek xam ni kii nitewul sax. Waaw, man Choumi lu ma leer ba leer moo sàcc lam bi, man lu ma leer ba leer moo ko jël. Su ko jëlul xale bu jigéen bee ko jël rek, foofu rek lay mujjee, fu ñuy mujjee moo ko sàcc.
Man ñëw ma seen néeg, Kura demul seen néeg, ñun dugg ñu génn ñu, ñun ñu ngi toog fi ñu toog.
Yaay di nga Yaay booy.
toog seen néeg. Dencam.
Yaay moom seet na, man seet naa di nga Kura génnoo ma ko ci lam bi mu jël. Kura man génnoo ma ko ci lam bi. Kura bëgg na solu seer, greffage 300 000, yére marque bu ne lay sol di jéem a diggante ak mbagg sama jabar te xëyul gontul. Xaalis boobu laa bëgg xam fan la ko jëlee du ko dugg ci kër gi.
Ma dikkee damaa bëgg na doy nag. Yow nag ku réew nga te mën na may sa bopp importance te amoo importance. Bu dee sa jabar da laa ruug nga ñëw dëgg daanu suñu kaw, man dinaa ko digaale ak yow, yaboo ma te doo ma sa yab.
Daani ko ci bul sonn, guddi yi ñu toll boy ma diggee parewul sax pour génnaat gaale bi, parewul pour souffrir aat benn.
Oui, mon cœur.
Madame.
Ça va?
Bien, et toi?
Ça va.
Nag ça va, alhamdulillah. Sonn rek. Être là à traiter des dossiers toute la journée. Ah.
Ah, ma ñëw fi ma xool quelques commentaires bi. Sama jigéen Ndella Ngom nee na ma merci, amal jàmm yow. Merci beaucoup Ndella, kontaan naa si yow, kontaan naa, merci beaucoup. Waa Modou Mbow nee na ma dikkee ragal naa mu dàq yaam ak non, moom kay ragal naa loolu, ragal naa loolu. Li nga wax noonu lu wér la. Sincèrement, bu ñu xëyee un bon jour gis mu génne yaayam ak séeram kër gi, ah loolu moom bu mu bett kenn sama gars yi. Ba fu ñuy mujjee daal ragal naa mu génne leen kër gi, parce que ma dikkee jamono yi parewul sax pour souffrir aat. Ñu ci bëri si ñun gis nañ ni diggante ba ko fi Sagar bàyyee fii lu mu fi daj fii. You feel me? Te cette fois-ci moom bis bu dof dof loo ba ñàkk Sagar, j'en suis sûr que ni Sagar dina récupérer ba récupérer waale salon bi. Yow bi Basa Coulibaly nee na Madické ak yaayam dañoo jël décision sëy sëy bi, kenn du leen yàqal. Absolutely, Absolutely, ba pare ñu sax pour ñàkk li ñu yor.
Ah, c'est bon d'être chez soi.
Sonn.
Oh, merci.
Alors mon cœur, naka sa journée?
Sonn rek avec trop de dossiers à gérer. Mais bon, loolu yëpp c'est pas grave hein, parce que j'étais hyper motivé toute la journée.
Lan moo la motivé noonu?
Ah mais loolu jarul laaj. Yow xam nga li ma motivé. Mu ngi nii toog sama kanam. Chaque jour au bureau su ma xëyee li may xalaat mooy bëri. Xoolal sa ree ju neex ji rek, xoolal lii. Lii nga def ne du ma ko su ma xalaatee rek du ma yàkkamti wàcc.
Ah.
Ak aussi añ yu neex yi. Loolu moom n'en parlons même pas.
Di xaw ma woon ne jëkkër ju jonge laa am. Ndekete waaye justice dañoo romantique.
Waaw, dégg ngeen loolu. Lii nii pourtant mos naa la ko wax de, mos naa ñëw benn jour, mooy jour bu waa ji génnee carte bi, ñu ci bëri dañoo xalaatoon ni ko waaye c'était un policier. Mais jour boobu noonu ma lañ koy wax ne leen kii ba fu ñuy mujjee bu doonul policier tamit mun na doon koo xam ne day liggéey ci wàllu justice quoi. Waaw, sincèrement mi ngi noonu. Léegi nag fii nag moom dama gëm ni bis bu Xalil dof dofloo fii ci biir kër gi ne day jéem a tas sëy bi, lu mu ciy jëlee du ko neex, billaahi. Bis bu dof dofloo moom ba naan day jéem a dugg ci sëy bi, yërëm naa ko. Choumi, vous avez raison, soit la sœur de Madické ou son copain. Non, absolument, fa lay mujjee rek, fu ñuy mujjee ñoom ñoo ko sàcc rek.
Attention de. Soo continuer nag wax yi ngay wax nii, mandat de dépôt dalay dal de. Waaw, baax na de.
Mais tu xam nga ne ragaluma loolu. Pour man rek. De toute façon suñu diggante bis bu duggee tribunal mbëggeelu perpète lañ koy tëj.
Cëm yaa wax lii.
Xam nga lu ma leen gis nga, man sàcc juruma ko te duma mës a jur sàcc. Foofu nag laa yem ak yow.
Yaay, tàmm nga à chaque fois bu ñu waxee waxu Kura rek nga mel ne ku ñu laal sa xol.
Waaw.
Dama ne la sa doom la, maa bëgg nga yar ko rek, sam part de responsabilité. Li muy dundee du dëgg du yoon. Lu mu attan na ko jël jaay ko, jël xaalis jox ko far bu ñàkk jomam boobu. Damaa bëgg fekkee lam bi moo ko jël, nañ fu mu ko jëlee na ko jël indiwaat ko pour jàmm amaat ci kër gi. Yaay, man seen nawle la, bu leen nangu sagar gën maa gore.
Yow yee tëjal laa la wax. Yow may ñu suñu jàmm waaye yow ngay bëgg a rey nit ñi ak sagar.
Te yaa man lii may dund, wallahi azim, yaa ma ko yàqal, du keneen moo ma ko yàqal, doole ma ko yàqal. Ah, lii may dund doole ma ko yàqal laa ba ma dara yàqal, maa ngi yéen ñooy am combat.
Waaw, ñàkk sama tey Sénégal billaay bëri na ay góor yu mel ni Madické booy. Ni nga bi xoola moom jéemul sax pare sax pour jéem a génn ci situation am quoi. Moom ba muy dee dafa nar a langaamu ci soxna si. Guddi yi ma gis nii ni nga bi ku ko nar a yàqal sëyam bi, sëyam bi ko nar a yàqal, barki Alxuraan, si yoonam nekkul ci yaay, yoonam nekkul ci sœur, da leen di génn ci biti. Bul sax sonn gi pareegul sax pour dundaat loolu. Bul sono sa bopp. Bul sono sa bopp. Ñëw fii booy daaw na nee na mel ni waa ji procureur la. Si ba fu ñuy mujjee rek, bu dul procureur tamit juge la wala muy avocat, genre affaire yooyu rek. Genre affaire yooyu. Te su fekkente ne sax loolu mooy métier, sûrement dina ko mën a dimbali pour digganteem ak nu mu tuddati, digganteem ak Xalil, kii di Sira ak Xalil, pour mu jéem a dox ci diggante bi. Bu su Xalil jéemee insister sax, mën na jël xale bi à vie ci moom. Mën na ko tegal ay, yéen a ma gën a xam, mën na ko tegal ay pexe ci wàllu justice ba récupérer xale bi jox ko Sira pour toute la vie. Nga xamante ni li mu amoon sax doot ko am. Li mu amoon sax doot ko am. Ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Choumi ndeke Assane justice lay liggéey, Khalil am na problème. Non, moom kay waxuma la am problème rek, ni bi kay ragal naa li mu amoon opportunité bu amoon sax pour ñëw di seet si doomam sax mun na ko ñàkk. Su dof dof loo sax mun na ko ñàkk. Ñëw fii Issa Cissé nee na Assane soit il est juge ou procureur. Soit il est juge ou procureur, lu wér nga wax. Kumba Maram Gueye nee na copain Kouré bi moo ko sàcc. Kouré yëg ko ànd ci, Kouré yëg ko ànd ci ak moom. Ma dikkee de dafa takku ba dëgër, kenn koy xal. Absolument, man de gëm naa loolu de, gëm naa ni faram
Gis nga Kura mën nga kaa waxal lu ne. Bëri na affaire, bëri na cib ci, bëri na dugg, bëri na génn, mais sàcc Kura du ko def. Kura soxlawu sa alalu jabar, soxlawu sa alal. Te na nga réglé nga naan ay lii ma nekk ak lii ma nekk, man lijjantiwuma la. Na nga réglé nag, foofu laa yem ak yow.
Don't ghost your credit card payments. Paying your bill on time every month can help you raise your credit score.
Ba fu ñuy mujjee ni
Establish credit with the Chase Freedom Rise credit card. Learn more at chase.com/rise.
Today, let's paint with Behr, America's most trusted paint brand.
Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñi door a teew
Well, with Behr, you can paint a whole room for under $100. How much did you spend?
Choumi mi ngi leen di bëggee sama gars yi, maa leen ziar bu baax, di leen wax ni bu leen fàtte.
Don't overpay for your next project. Get Behr quality at an everyday low price. Only at the Home Depot.
Ziar bu baax.
Léegi xam nga def léegi, man dinaa dem Fass, c'est pas génnal bi. Ñooñu seet sàcc yi, dinaa dugal sama loxo, yow di nga dugal, ñëpp diñ dugal, ñu xool, parce que lii dafa war a feeñal te day feeñ.
Ma dikk ban ngay jin sàcc.
Il faut pas mettre des mots dans ma bouche ah. Déggoo ma la dama yaa ko sàcc.
Baax na, dégg naa.
Déggoo ma la yaa ko sàcc, dama la lem bi day génn. Lii day génn, dafa war a génn yaa ba.
Li de Sénégal dama gis ni saa boo tuddee affaire yu géndal, ñoom ñëppay tiit. Sénégal rek, Sénégal rek, boo tuddee géndal moom léegi gars yi yebbee ko benn. Waaw, wax loolu barki Rasulullah, bu dee géndal rek.
Loolu dafa ñaaw sax.
Léegi
Bu la nangu sama jabar ji gën maa gore. Li nga fa li yoon la. Li nga fa yoon la, bàyyi fi dama mi bu taxawal rek.
Ma dikk tee nga.
Waaye bàyyi la ma waaye da nga ma passé solo ci kër gi.
Ah. Woy ba ma. Ah. Faru kura bii. Baax na.
Boobu kay man leer na ma ni waajee ko sàcc bu sox solo sa bopp ni nga boobu lu mu romb mu dem men.
Sa yaay moom laa seen muy génn.
Kon tase ngeen.
Waaw, seen naa ko muy génn. D'ailleurs même je voulais la saluer, mais dafa xawoon sori. Te Sira, ni ma gisee mère muy génn, dafa mel ni ku mer de.
Mon cœur, yow tam xam nga sama yaay. Fu bëggoon ma ànd ak moom benn xew, sama benn xew cousine, ma ne ko du ci dal. Xam nga rek sama yaay, affaire futilité rek moo nekk ci bopp bi. Moom lépp luy yàq moom ci la nekk.
Moo nam wala déglu ma ngir Yàlla, lépp lu jëm ci wàllu mbokk ay buñ la invité demal, parce que man bëgguma wax quoi. Te yow xam nga sa yaay sama xarit la. S'il te plaît, lépp lu ñu la invité rek, vas-y, moi je te donne mon feu vert. Li may bañ ëllëg ñu naan Sira depuis bu mu duggee ci Assane mii da koy empêcher mu génn, da koy empêcher mu dem ci mbokkam. Demal rek, vas-y.
Duñ ko wax moom, mais xam nga sama yaay rek yow tamit. Nee naa ko fi mu toll nii taluma dara, sama sëy bii laa tal, toppatoo la yow ak sama njaboot kese.
Je suis d'accord, mais toppatoo loolu yëpp baax na, mais demal ngir Yàlla, maa la ko ñaan. Prochainement buñ la invité rek demal.
Waaw d'accord, nañ dem nga sangu comme ça après ma defar añ.
D'accord.
Waaw, sincèrement lii moom situation bu rare la sax. You know what I'm saying? Nga gis Sénégal nii góor bu la comprendre nii à ce point. You know what I'm saying? Du la jéem a tàggaleeg sa famille, du la jéem a tàggaleeg say mbokk. Saa boo amee événement mu ne moom mën na la may feu vert nga dem. C'est une situation vraiment rare de. Waaw, ñu ci bëri, góor ñu bëri Sénégal moom mënuñu lii quoi, sincèrement.
Rek moo tax ma ne naa wax ak yow parce que lii amatuma ci benn solution.
Li nga ma wax mu jaaxal na ma lool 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 lool. Tax ma ne man lii naa ne moo ko ndox man foog naa ni seen diggante mi ngi la tax mi ngi neex. Sa waa ji moom xàmmeetuma ko.
Te bi lay sàmm li ma warloo ak moom suba ba ngoon maa ngi ci. Man laajuma ko dara, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi defal sama bopp, xaaruma ko ci dara, présence am kese laa soxla.
Ah, nit kat boo ko jëlee kër waajuram yi da nga war di nekk ci wetam. Te man xam lu ma metti, li ma yéex a yëg problème bi, pour man yaa ngeen ci jàmm ak salaam, ndekete boobu sa waay moom mi ngi jéng rek.
C'est que man sincèrement man ba léegi tam mënuma comprendre Khalifa quoi. Film yi nigga bi su ko neexee ne fas naa ndaw si, su ko neexee dugaat ci sëy bi. Sincèrement man sama jóobin mënuma comprendre quoi, ba léegi mënuma xam waa ji fan la positionné wu, billaay wallaay.
Alhamdulilahi rabbil alamin, loolu de mbégte la.
Damay toog ay guddi di am ay mettit, di souffrir, di jooy, du ma gis kenn. Nga foog ni loolu neex na si xol te mu takk ma ci farati Yàlla sunu Muhammad.
Neexul ci xol.
Sincèrement tamit.
Adja, Adja, xam naa loolu.
Depuis boobu ba léegi elle est en train de faire des efforts tamit pour conserver sëy bi.
Ci toll ku ne war nga am ku nekk sa wet.
Nigga bi jéemul lenn quoi, man Khalifa jaaxal na ma.
To savour the crunchy nooks and cranny splendor of a Thomas's English muffin.
Tom, which is a nook and which is
Ba fu ñuy mujjee dafa dugg ci xale bu jigéen bi te attanu ko benn. Nigga bi boo ko xoolee sax xam ni dafa sonn quoi, Khalifa li mu joxe moo bari. Khalifa li mu joxe ci boppam moo bari.
Kenn nekk fi kër gi, man kese.
Yow da nga nekk fi.
Allez, ma lire quelques commentaires bi. Issa Cissé nee na yaa ima dikke bu dof dof loo ba ñu génne leen di metti ci moom ak doomam bu réew bi. Si absolument, ma dikke loolu la xam. Ma dikke loolu la xam, xam ne bu dof dof loo ba sagat génne leen kër gi. Ay la dina metti ci ñoom trop. Waaw, sama jigéen Eva Thiam, welcome back. Nee na ma bonjour, bonjour tout le monde. Waaw, nuyu naa la sama jigéen Eva, moom chaque fois lay teew. Waaw, nee na fii tapoter et partager mes bébé. Merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan naa, merci. Waaw, sama jigéen Maymuna Perez nee na ma Assane jëkkëru njëkkante la. Waaw, loolu moom am na moom. Jëkkër bu mel ni Sénégal moom jafe na fa trop sax. Waaw, sincèrement jafe na fa quoi, rawatina ngay jigéen boo xamante ne sëyoon nga ba am ñetti doom. You know seen bu ci njëkk mu ñëw jëlee la noonu ba pare yërëm la, am ci yow yërmande.
Ah, sincèrement loolu bëreetul léegi de, bëreetul léegi. Waaw, sama waa ji Basso Coulibaly nee na aussi Sira, demal teg sa projet bi, yaa ngi toog rek di sëy sans xalaat li nga war a def. Sa yaay ji dina la bett jël sa koppar yi nga woye di ay Sira yërëma suti xol yi. Si si si, absolument, xam naa ne fa lay mujjee sax quoi. Sûrement xam naa ne fa lay mujjee quoi. Na jéem a góorgóorlu tamit, jéem a réaliser benn affaire. 5 millions tamit Sénégal, 5 millions Sénégal tuutiwul de. You know what I'm saying? 5 millions Sénégal tuutiwul te ya jooju noonu ma gis ni ma ko gisee noonu, c'est une maman vraiment matérialiste. Bu sàgganee moom mère bi dina récupérer xaalis bi yëpp. Waaw, sama jigéen Maymuna nuyu naa la, nee na salut Choumi TV, salut Maymuna, ziar naa la. Waaw, Pape Modou Mbow nee na père Khalifa nag am na lu mu sangu parce que gel bu mel nii di ko topp rek. Moom kay yéem na ma, yéem na ma sax xool sax xale bu jigéen bi dafa mel ni moom daf ko yàgg bëgg quoi. You know what I'm saying? Man xam naa ne ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi pexe yooyu yëpp moo ko tegoon pour père bi takk ko quoi. Loolu j'en suis sûr. Ñëw fi booy daaw nee na Khalifa moo faible. Non, kii kenn xamul lu mu bëgg quoi. Man ba léegi daf maa jaaxal sax ndiga bi, kenn xamul fu mu positionné wu.
Yàllaa la indi de.
Xew ba jàmm lu la ndikkee.
Sama yaay dara dal ko, mais foog nga wax ak sama yaay.
Ah, lan la? Qu'est-ce qu'il y a?
Yaay de situation kër gi xanaa. Comme que man actuellement jàpp nañ ne xale laa, mënuma ci wax dara. Nga essayé wax ak sama yaay bi parce que sama yaay li muy subir bari na de.
Man je pensais être seule dans ce lot. Keroog bu ma fi jógee lii laa wax ak moom ndikke li mu may xale bu jigéen bi moo ëpp. Cette fille, elle est trop à l'aise. Te ndikke li muy bàyyi dafa bëri. Mais nag ah.
Ay da man sama papa mbéj na ma fi sax ndax situation bi. Kër gi kenn xamul lan lay ndiroo kenn.
Man li ma jaaxal ba jaaxal mooy keroog xale bu jigéen bi mu ñëw fi ci biir kër gi indi test de grossesse. Yéen lan moo tax yow ak sa yaay jàppoo leen ko du? Non, j'ai trop la rage. Bu ma fi fekkoon positif la fi indi, waaye bu génn négatif lay yóbbu.
Tey de li yëpp sama papa la.
Waa léegi yow.
Loolu moom lu ma gëm la.
Moom xam na ni da nga toll diggante.
Wax naa ko ko, wan naa ko test bi.
Kon ke yow sa jaan wàcc na. Kon problème bi moom ci moom la surtout yow. Yow mel ni ne lépp rek la woon. Du maa la takki woon indi la ci kër gi. Kon nag maay sa avocat. Mel ni ne lépp sotti na.
Ah Samba yi boo ko defee def lu mu gën a teel.
Yow la gën a rek la ñuy wër. Soxna su mel ni yow nag alhamdulilah ku ko am ku ne war nga mën a toog ci wetam. Toppatoo ko.
Vraiment merci beaucoup, kontaan naa bu baax.
Lii daal dama koy def sama yitte léegi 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 léegi, du ma def lu dul dem seeti ko. Su ma ko fekkul këram naa dem grand place, xam naa du ñàkk mu def.
Xamoon naa ni su ma waxee yow dinaa ci am tuuti espoir.
Yow ñoo far moo tax.
Doo toog.
Déedéet, bàyyi ma jug dem rek.
Te gis ngeen man nag Choumi li ma ci gën a yéem mooy Khalifa depuis mu takk xale bu jigéen bi ba léegi, man xale bu jigéen bi gisuguma ko ba léegi mu teg ko lu metti ah. Depuis boobu ba léegi nag xale bu jigéen bi teg ko lenn lu mu mënul. Gis ngeen ni Khalifa fayul appartement bu muy xale bi di yeewoo. You know what I'm saying? Au contraire sax moom fu ñuy mujj xale bu jigéen bi mooy sëy sëy bi. Man Choumi j'arrive pas à comprendre le pourquoi quoi. Le pourquoi Khalifa bëggul toog ci sëy bi. Man Choumi lii laa mënta comprendre. Wala boog xale bu jigéen bi du ko, you know what I'm saying, da koy bëgg rey ci biir néeg bi moo tax muy jéem a daw. Sincèrement man daal ci biir jaaxle dinaa ci Khalifa bii quoi. Khalifa yow yoroo benn responsabilité.
Fu mu ne nag dinaa ko jël wax ak moom delloo si ko say loxo.
Xale bu jigéen bi moo géré boppam, defaloo ko dara, dëkk ci appartement am géré boppam.
di ko Dugal si snap bi.
Lan?
Bañ ne doo sëy sëy bi.
Man dama koy suivre sur snap. Chaque minute mu dugal sama loxo papa yi si snap bi. Mais lan laa si man, mënuma si dara.
Waaye yëpp ñàkk fayda yooyu ko Khalifa mën a bàyyee.
Sama papa la. Mënuma si dara.
Waaye ban yëfu ñàkk fayda kooku di sëy sëyam ji gis jëkkër mu takk ko ci farata ak sunna. Yéen a compliqué rek, mais man gisuma ci problème de.
Waaye ku ma yóbbu da lay bañ.
Baalu taaj ma taaj sama yaay pour wax loolu moom taay da bu ko sax xalaat mënul nekk.
Parce que yow pour yow yaa ma gën a xam sa yaay.
C'est ta maman, mais man sama sœur la, maa la gën a xam ndikki ndikki ni mu nekkee nii amul lu ko ciy génnee. Ñun kay nañu jug jël affaire bi en main.
Comment?
The Bothell real estate market is shifting fast.
Man de xaw ma lan ngeen lan ngeen ci jéem a jug quoi.
And if you're even thinking about selling, you need to avoid this one mistake that could cost 10
You know what I'm saying? Ñun ñëpp xam nañu Khalifa dafa takk jabaram ci farata ak sunna, xale bu jigéen bi du.
Déggoo ma de.
You know what I'm saying? Nekkul ni que dafay génn ak moom, dañuy sëy.
Kenn deful nit ñi sur écoute.
Non, non, fii non, kër gi Caméra.
Moom moo ñàkk fayda rek.
Kay kay ma dee. Pare.
Bien sûr.
Bul wax kenn dara.
Kenn dara woo xaar ma may la loolu naan.
Baax na.
Sincèrement, man Choumi recommandé ma leen li ngeen di jéem a def nii de. Xale bu jigéen bi mi ngi sëy sëy, mi ngi si jàmm ak salaamam. Su fekkee ne que da ngeen di waxal, jëm leen ngeen wax ak niga bu ñàkk fayda bi rek. Xalifa mi, il est vraiment irresponsable.
Lu xew?
Teelu rek. Yow nga foog ne li ma la bëggoon wax, bu ma ko mënoon wax ci téléphone dinaa la wax nga ñëw fii. Mais man laaj la benn affaire par hasard rek quoi, dama lay laaj rek quoi, parce que yow xam nga sama gaañ nga. Yow, est-ce que amul benn affaire bu denc sa bopp bi fii?
Billaahi damay dem, yow xam nga ma.
Waaw, d'accord, ok, waaw, léegi toogal. Est-ce que xam nga ci Adja laa jóge?
Ban Adja?
Da nga ko fàtte.
Man li ma toog yëpp, Adja ngi wër samay gaañ di ma wili pande ci dëkk bi quoi.
Mais lu bëgg du la wili pande. Mais lii yow nga takk doomu jàmbur ba pare bëgg ko délaissé. Génnal ci li nga nekk. Yow la moo la jot?
Li ci gën a grave mooy diggante bi mu bëgg bàyyi xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ëmb.
Takkatuma, maa doon sëy, sëyatuma.
Mais la nga bëgg?
Maa doon dund ak moom, dundatuma ak moom. Dama son booy mag laa, munuma lii. Maa baax.
Arki rasulillah, lii man bett ma quoi. Man xamoon naa ne ba fu ñuy mujjee Xalifa mënul nekk xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daf ko ëpp doole. C'est que loolu mooy wax ji. Xalifa léegi mi ngi jëm mag. Lii lépp yaa ko yóbbee sa bopp, ñoo fekk xale bu jigéen bu xeere nga naan da ngay dugg ci moom. La waaw, sama jigéen Eva Thiam nee na Xalifa si boppam moo xamul lu mu bëgg. Non, kii kay ngeen xamul lu mu bëgg. Fu ñuy mujjee xam naa ne xale bi nga koy bëgg a rey quoi. C'est normal, bracelet bi kenn, sinon ragal naa Sagar am problème ak borom bracelet bi. Ah, foofu lay mujjee rek, foofu lay mujjee quoi. Niga bi moo ko sàcc. Nee na Choumi sa njóobeen bi défaillant la. Non, kii kay waxuma la défaillant rek, kii kay daf maa rusloo sax. Sincèrement daf maa rusloo. Niga bi waru woon sa sant Jóob. Waaw, ñu ñëw fi Issa Cissé nee na kon xale bu Xalifa bi nduru na ko baax, Xalifa moo takkuwul rek. Ah si si, soo leen xool vraiment depuis boobu ba léegi mi ngi def ay effort ah pour jéem a téye sëy bi. Sincèrement depuis boobu ba léegi elle est you know mi ngi jéem a def des efforts, mais Xalifa moo jéemul def dara ci sëy bi. Ñëw fi Pape Faye, nuyu naa la. Waaw Pape Faye, fay naa la, kontaan naa ci li nga teew. Nee na ma Choumi, ça fait longtemps. Waaw dëgg la nag, dëgg la ma, dëgg la men, gëj naa la gis lool ci biir chaîne bi, gëj naa la gis ci live bi. Pa Modou Mbow nee na Bassa yaayu Sira jëlee xaalisu Assane bi dina ko yóbbu si yoon amaat goro de. Ah si, non, je ne pense pas que Assane dina yóbbu kenn si yoon de. Waaw, je ne pense pas. Sincèrement man Choumi niruwuma ko quoi, niruwuma góor buy yóbbu kenn si yoon. Waaw, Fat Bintou Diaw nee na ay Aïda lu mu sol nii tamit ah a laajte de. Ma ne ko ci yéema na de, li mu sol xanaa li mu sol lépp a ngi ci biti. Ñëw fii Daouda nee na Aïda moom lu mu sol dafa ëpp. Waaw, yéen gën a xam de.
Ay waxu dof rek ngay wax fu mu nekk nii. Yow pour yow loolu génne na la ci. Mais mbaa xam nga benn affaire, yow Yàlla def na ni boobu ba léegi al bon yaa ngi benn doom bu jigéen di ñaan Yàlla doom mu ëmb, yow nga war a xalaat di sax mën na xëy nekk benn doom bu góor, xam nga mu doon mbégte ci yow, ngay def sa yëfu tapet yi.
Xam nga lii moo tax sama problème waxuma la ko boobu ba léegi, xam nga yàgg na. Sama problème dugaluma la ci sax nag parce que xam naa la.
Waaye Adja dugal na ma ci.
J'en ai parlé avec Maurice.
Non non, là je t'arrête. Yow waxu kër gi mais Maurice. Voilà, bu ma waxu Maurice ah dégg nga.
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii moom, man Khalifa du ma perdre sama temps ci moom quoi, sincèrement. Liggéey bi kenn xamul.
If there are any aliens listening, I sure could use a friend.
Be the first to watch Disney and Pixar's Elio at home.
Mënoo takk doomu jàmbur ba pare xale bu jigéen bi teguloo benn problème. Sincèrement dafa bëgg rek sëy ak yow.
Dëkk bi doo taxaw, doo toog, doo tëdd. Kura wëndeelu wëndeelu mbaay mbaay bi ñuy wax ak taxawaalu taxawaalu bi ñuy wax, billaahi yow lañ ko wayaat. Kura toogal, toogal ngir Yàlla, toogal.
Yow raison bi it gën a tax man may dox rek lii ci la bokk.
Ah.
Wax mbel mbel ratatat aw ma jaamu balaa maa yegg si doo ma may ma xool ndax sama doom ji ana mu ba pare.
Kon yow da ngaa amoon doom, yëg nga ne am nga doom. Man pour man amoo doom, ndax yow soo xëyee xooloo sa doom lekk na, xooloo sa doom naan na, xooloo kuusu na, xooloo sangu na, xooloo dara. Yow soo xëyee rek sol nga say dàll, gàddu sa saak dem sa yoon, nga ne da ngaa am doom nii. Man pour man amoo doom.
Ana waasu?
Xam xam laa wax.
Non, sincèrement kii kay yéen Réewul rek.
yées. Te man sax man Kura man damaa waxul loolu. Dafa am lu gën a ñor loolu lu xew ci kër gi lu ma war a lijjanti. Déglu boo ma dégloo rek di nga ma dégg. Kura ma dikkee fii la jóge léegi. Amul lu ma yàqul fii, amul lu mu fi waxut. La mu sagar moo réer, la mu ooram bu mag moo réer ci kaw. Te nag Kura, maa ngi yow ay wax. Kër gi ñun ñoo fi nekk, kenn raquñu ñu ni nee na. Ma bëggoon nag benn affaire bu dee danga cee taqe wala nga laale ca, teel koo indi jox ma ko, ma jot ndànk delloo ko, kenn bañ moo xamal dara. Foofu laa yem ak yow nag.
Léegi yow yaay, la mu sagar bu réeré ma lan moo ci sama yoon?
Ah. Damay laaj lan mooy sama yoon ci lamu sagar bu réeree.
Kii man xaw ma réew dem bi fan la ko jëlee quoi. Su fekkente ne lam bi dafa réer kay, ñun ñëpp xam nañu yow sa far boobu boo ko dugal woon ci biir kër gi duñ la mës a indi di la laaj benn question. Depuis combien de temps yéen a ngi dëkk en famille? Lii nii c'est la première fois mu xew. Waaw, kon su fekkente ne dafa xew ko, dañuy lijjanti ñi nga xamante ne ñi ngi door a teew ci famille bi. Ah yow jël sa niga boobu nga xamante ne da nga koy xool la xam ni waa ji sàcc la meen.
Néegu sagar, est-ce que damaa mës a xam nu muy mel?
Xool la xam ne sàcc la.
Cuuraay ba mu fay taal damaa xam ban xet la. Xoolal bu mu amati de, la mu sagar soxlawu ma ko. Bu dee da koo réer na ko.
Je ne dirais même pas sax que ni moom moo ko jël, mais ba fu ñuy mujjee faram bee ko sàcc.
Gis nga cin fëkkut bënnut, yax ba fa nekkoon na menta te ki ko doon togg na jot jot daala, loolu dañ koy seetaat.
Nga laajte ki ko doon togg.
Yow yaa doon togg, yaay toggukat bi.
Waay.
Yow lam bi fu mu dugg xam nga ci dara.
Booy ndike dafa soppeeku. Booy guerre froide bi ma nekkee ca kër ge maa ko xam. Dundatuma.
Yàgg nga dund guerre froide. Yow da nga fàtte militaire nga woon yow. Ñaata situation nga jàkkaarloo yoo xam ni yow génn nga ci. Ñëpp xam ni guerrier nga.
Ni nga wéree situation bi de ko attanul de, sama yoon nekkul ndax militaire la woon xaw ma lan la woon de.
Non,
xalifa bi ma gis nii, xalifa bi du régler benn problème.
Gis nga ndike da nga koy wan ne ko kër gi man maay góor. Geño gi benn la te maa koy takk.
Bañu ma de, su waxoon ñu yuux ma ne maa tey.
Léegi lan mooy problème?
Mu def leneen ma ne merde, je fais ce que je veux.
Ok.
Mais boy, Indochine France la may indi.
Guerre Indochine France.
Billahi missile yi xaw ma fan lay jóge. Mënatuma ko. Déggoo ma xanaa lu ñu wax dëgg la, barki rasulaay, jigéen balaa nga ko xam takkal ko wujju.
En tout cas nit moom nit la rek. Yow daal li ma la bëgg a xamal.
Waaw, sincèrement man fi mi gisuma loolu de. Man moom sincèrement dama gis ni ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bii nga takk moo du sa size. Ba fu ñuy mujjee niga ndik defu la dara, ndike bi ngi sëy sëyam. Waaw, ñun ñëpp xam nañ lan moo war a nga bëgg génn sëy ba fu ñuy mujjee attanoo xale bi fen.
La wa alalu jàmbur, waaye gis nga sa waa ji di fi ñëw moo sàcc lam bi.
Wuy ma génne ci mbir ko de.
Jógal fii nga naan.
Génne ko ci ba mu set. Bàyyi astu soxlawut alali kenn. Fi ngeen ko
Li ma ci gën a métti rek balaa maa dee muy wane ni dafa bëgg gaayen bi quoi. Man kii xaw ma kan la yab.
Dama cee am lu ma leer, man du ma waxantu te du ma kaf.
Lu la ci leer wax ko.
Lu ma ci leer xam nga ko. Fii barki démb fii laa julli gee fii ba sëlmal jóg ne bëreet di dugg sama nekk dajeeg moom mi wàcc escalier yi. Eh.
Sincèrement je suis pas surpris quoi, je suis pas surpris. Man xamoon naa ne ba fu ñuy mujjee néeg bi moo sàcc lam bi. Man loolu j'en étais persuadé quoi. Xamoon naa ne ba fu ñuy mujj moo sàcc lam bi.
Ah.
Mais man moo ma gisee si gaale bi, c'est parce que sama show lay seet.
Luy soo?
Damaa jóg sama soxna.
Yow da ngaa am ci sama kër gi soxna. Man sama kër yow yaa mën a fen te mën a may sa bopp importance.
Boo leen ko génnewul seen kër gi sama ndey di ngeen fi jëlee lu leen
Kan moo la fi may jabar?
Kura sa doom.
Kan moo la ko may? Xam nga lu ma lay yëgal? Damaa bëgg sama kër gi nga takk fi sa tànk. Bu fi duggati. Ñàkk nga jom trop te ñàkk fayda. Ngay lambax lambaxi dama ko dikk nii kër gi tere woon naa la ka. Amoo fi jabar, amoo fi dara. Mayu ma la ko tey, mayu ma la ko ëllëg, mayu ma la ko gannaaw ëllëg. Te
Sincèrement ni li ma jaaxal ci moom mooy il n'est même pas présentable quoi.
Sama doom.
Mais mère, loolu est-ce que doo ko wax sa doom?
Lu ma koy wax?
Ni nga bi soo leen xool il n'est même pas présentable li moom yéem ci moom.
Booking.com.
Quite the entrance of.
Nga ne ko moom mu bàyyi ba man.
Waaw. Gis nga yow jëflante yow nag dafa jot. Yóbbu la tribunal wala police dafa jot. Ndax yow ku yabaate nga te ñàkk xam sa bopp. Boo jógee nga def sa ñetti rasta yi, sa ñetti pepp karaw yi nga ñëw di taxaw taxaw sama kanam di ma jaay wax ju bari. Xam nga lu ma la yëgal nga réglé.
Yéen kay da ngeen a ñàkk faay rek, man xaw ma sax ma dikkee muy jëriñ ci
Dama fi am doom.
Waaw.
Ak soxna. Tant que ñu ngi ci kër gi fii sama tànk du fi géej.
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Ndax nga sama doom ba ëmbal ko. Nga def ne di nga ko ëmbalaat, doo ko ëmbalaat. Fii nag moom dootoo fi duggati.
Non, kii kay meer xoola, kii bul sax sonn, kii sax bu bëggee ëmbalaat sa doom da koy ëmbalaat. Bul sax sonal sa bopp, mënoo ci dara. Mënoo ci dara, ni nga bii mënuloo ko tus. Yow xëy na sa doom bu jigéen boobu nga war a waxal, mais pas moom. You know what I'm saying? Bu sonal nit ñi bay waxal ak sa doom jooju jëmul fenn. Yow ñëpp Pa Modou Mbow nee na Aïda xanaa du am doom, bu amee doom dina changer. Ah, dañ leen xool rek ba fu ñuy mujjee ragal naa mu teg ay pexe quoi ba jéem a ñàkk loo xale bu jigéen bi doomam. Ñu ñëw fii ku ma mërëm ngay nee ni jigéen ñi fonk leen seen xaritu jëkkër yi ci sëy bi lañ bokk. Ah si si, absolument, gëm naa ko de, gëm naa ko de. Mais nag ba fu ñuy mujjee tamit bu fekkee da nga leen a fonk tamit il faut nga wut benn baaraay ci diggante ak ñoom. Waaw, bul jéem a ibbi bunt yëpp parce que du xaritu jëkkër yëpp a baax.
You know what I'm saying? Gis nañ fi ay xaritu jëkkër yoo xam te ne dañuy sax doxaan seen, you know what I'm saying, seen jabaru xarit. Yow fii yéen ñaaree nuyonte rek. Basa Coulibaly nee na ay waay dimbali leen Xalifa bëggatul. Oh Xalifa kay man instant yi man xamatuma lan laa ko war a wax sax quoi, sincèrement. Mais man su nag je ne pense pas que ni mën na tas sëy bi parce que xale bu jigéen bi dafa ëmb. Ñun ñëpp gis nañ loolu. Kon ça veut dire que ni l'islam du ko sax permettre sëy bi tas. Xale bu jigéen bi du mës a génn ci sëy bi. Bu sax sonal sa bopp. Xale bu jigéen boo fekk mu toog depuis des années amul jëkkër amul dara di wut jëkkër nga ñëw takk ko. You know, ñu jóge foofu nga ëmbal ko. Foo ne da ngay ñëw rek divorcé ko noonu. Waaye saa waay yow sax sonal sa bopp. Père Khalifa àndatul, Khalifa père Khalifa antanul uf bi. Non moom kay loolu laay wax rek, xale bu jigéen bi koy bëgg a rey. Père bi booy xool depuis jour boobu noonu mu toog di xandoor xandoor yooyu. Waaw jour boobu noonu ngeen war a xam ni père bi day génn ci sëy bi père. Solo sa bopp. Issa Cissé nee na Aïda daal nitu fitna la, moo waroon a nekk jabaru Khalifa, wooy Khalifa ngi daw. Non moom kay doy na waar, doy na waar. Mais man nag xam naa ne ba fu ñuy mujjee Aïda moom sincèrement ragal naa mu teg ay pexem quoi ba jéem a perte loo xale bu jigéen bi doomam, loolu ragal naa ko. Issa Cissé Aïda ngi nduroo ak tubaab bu toog. Non moom kay boo xool boo leen seetloo li mu sol rek, li mu sol rek mi ngi koy définir moom ci boppam. Pa Modou Mbow kuré gis na génnam, gis naa génnam si kër gi. Non moom kay xam naa ne sax du mës a génn, duñ ko mës a génn ci kër gi. Moom kay dañ koy bàyyi ci kër gi muy reewantu rek. Fu ñuy mujjee dañ ko fay bàyyi muy reewantu. Fii Coumba Maram Gueye, man li ma jaaxal maire yi mënuñu téye seen sët yi seen doom yu jigéen yi jur, waaye boo sëy sëy si kër sa goro wala sa baay sa doom liggéey dañu ko nangu. Si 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 absolument absolument. Ñu ci bëri si ñoom, ah ñu ci bëri si ñoom booy seetlu xale yi jigéen ñi lii moo tax ñu ci bëri si ñoom du ñu bëgg sëy sax kër goro quoi. Ñu ci bëri si ñoom du ñu bëgg sëy foofu parce que soo saa boo génnee sa kër famille dem kër goro moom saa li nga fay dund musiba la quoi. Léegi mu jëre benn mbindaan bu jigéen. Pa Modou Mbow nee na nigga bi si loxo ma dikk lay mujjee. Nigga bi si loxo ma dikk lay mujjee. Non moom kay man li ma jaaxal sax mel ni kër gi amul góor quoi. Li mel ni ci biir kër gi amul góor. Ma dikkee di góor mënul lijjanti nigga bi. Yaa mais sincèrement mënuma comprendre loolu. Mel ni comme si waa da nga koo ragal. Comme ma Marème nee na mère bi faru kuro bi du ko respecté ndax kuro respecté ko. Si absolument absolument du ko mës a respecté. Soo leen dégloo sax léegi mi ngi ko koy wax. Mi ngi ko naan bu fekkente ne da nga may laaj lan moo tax mënu maa bàyyi sa doom, da nga koy laaj sa doom. Bu fu ñuy mujjee kay foofu la jëm rek. Ay ñëw fii Badou Ndiaye nee na ma Madické moo war a régler copain kuro bi. Non Madické kay li ma ko gisee nii amul fit quoi.
Duggate lu mën a def na la neex. Yow procureur dama àtte yow génnal neel nii ci biti ñaful ci biti nga defal.
Liggéey bi amul fit.
Defal cour de la haie.
Ma ne nga ñafu ca xaj laa la wax. Yow yaa réew.
Ay kii de bu doon man mu ñuus ndayam génn ko gàll bi ci biti laay def.
Mu lay yàq demee ne
Gàll bi amul góor men Madické yow lan ngay jëriñ ci biir kër gi. God damn lijjantil ba kii.
Moo tax amoo patience. Yow maa ngi defar ndékki bi pareeguma, ma naroon ko indi ci kaw lal bi ñoo fekk la nga toog ci table à manger bi alors di.
Madame, xam naa sa jikko fi ngay nekk di dugg ak di génn di leb lebal te man dama yor liggéey liggéey wala da nga fàtte ni tey du weekend.
Mais Bachir, lan moo tax mu amoo patience? Mënoo xaar ba ma paree? Maa ngi defar ndékki li bëgg la defaral surprise nga xamante ne bu ma paree rek si néeg bi laa lay fekk, bu ñu fekk la nga toog yàkkamti bay bëgg a dee.
Madame, so yooyu sax sama sañoon dimanche rek doy na ci.
En tout cas bu dee yeboo nga xam ne prochaine fois du yombee nii. Caabi néeg bi laay tëj, rocc caabi bi, su ma paree lu may def ibbil la nga ndékki.
Waaw, prochaine fois, xaaral prochaine fois.
Nii rek.
Xaaral prochaine fois, yow yaa tax yooyu.
Sincèrement mi ngi sëy sëy bi de.
And Doug.
Ñu ko mënti waxal moom mi ngi sëy sëy moom jàpp
Here for Tracy?
We're here for
Mi ngi sëy sëyam de.
Waa lii moom neex na lii.
Tu le mérites, mon cœur.
Non, macha Allah, bii moom ute naag yi fi doon ñëw.
Ah, c'est normal. Liñ fi def démb yow tamit. C'est le minimum en fait. Lii rek laa la mënoon defaral. Bëgg waxuma loolu sax. Xam nga jabaru tailleur tailleur la. Dama bëgg boo paree ñu ànd sa atelier yi, ma tànn tissu bu mu fa gën a neex. Nga taxaw ma jëlal la mesure. Ñawal la ñetti abdu, Wala Obasanjo bu toog loo wax.
Ay lii la la ah dëggal ma lii.
Waaw, ki lu ñuy
Ay ay, jigéen day jonge waay. Ni Rasulullah, jigéen day jonge.
War ma sa carte.
Lu fi indi ay carte d'identité?
Yow nu ma xool sa carte d'identité, ñaata at nga am?
Waaw.
Obasanjo nga fi yor yow. Yow xam nga Obasanjo?
Wala mag fuuf.
Obasanjo du mooy yëre trois pièces yi.
Ak fii Obasanjo moo la mag.
Man damay dégg si mbedd bi rek ñu koy wax.
Boo loo dégg rek da nga ko war a wax.
Ah ko.
Wuyu ma bu ma teg gàcce loolu na yam fii de, dégg nga? Leer na bu nu ñaar ak ñett dégg.
Waaw, ñu lu reetaan.
Waaw, wax ma loolu nga ni kontaan na xaw.
Ah, dama niroo ku lay nax.
Bég nga.
Torop te nag yemul ci loolu, bu ma paree may ki gànn sur sa àdduna. Kontaan nga madame Badji ñam fuuf.
Non, sincèrement man kii moom bu ma gisee ku koy noonu Chérif sax nu Chérif rek may jaaxal quoi. Sincèrement xale bu jigéen bi fi mu jógee tamit dafa sori de. Ci bëri si yéen soo leen seetlu xale bu jigéen bi kii Sabel mi dafa def ay sacrifice yu bëri pour sëy ak Landing. Ah, ñun ñëpp xam nañ déjà rek Landing c'est un gars boo xamante ne tamit moom tamit dafa xaw a am ay caprice am tuuti. Waaw, mais depuis daal ñoom ñaar ñu xamante ba léegi vraiment mi ngi jàpp sëy bi quoi. Lii muy dund ak kii mësu koo dund ak Basel, mësu koo dund ak Basel. Ni mu yilifee kii mësu koo yilifee Basel. Waaw, sincèrement man je suis vraiment d'accord seen vie de couple bi. Ah, kuy jéem a dugg seen diggante dig ma dégg. Li ko ci kuy jéem a dugg seen diggante dig ma dégg, mais wóor na Yàlla. Yow fii liir fii Issa Cissé nee na Landing jubóo bi am na solo de, nii la. Non, moom kay na góorgóorlu rek, na góorgóorlu rek ba génne Basel ci sëy bi. Waaw, moom j'en suis sûr que ni bis bu génnee Basel ci sëy bi rek lépp dina normal. Ñu ñëw fii sama xarit sama jigéen nee na asalaamaaleykum Choumi et team Choumi TV, ziar naa leen. Waaw, sama jigéen ziar naa la, ziar naa la, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat.
Ah, jigéeni Sénégal.
Oh, c'est séquence bi.
Au moins, toi, tu es heureux. Faut en profiter, hein, frère. Profites-en bien. Tu mérites après tout. Mais man moom avec Carmen, j'ai fait le con. J'ai pas été attentif. Regarde aujourd'hui, j'en suis.
Yeah, sincèrement loolu la mun naa ne li muy wax nii sax man ci mës naa ko wax na.
Je comprends, je compatis.
Te Théo mi ba fu ñuy mujj dafa profité mariage am ak Carmen quoi.
Benn terrain d'entente ak moom, même bu dul dara ngeen seet ci xale yi quoi. Regarde frérot, seet ci xale yi quoi, parce que instant yi mënoo ko ci du mu leer ne.
Tu sais, c'est très difficile, hein, la situation. J'ai même pas envie de la voir. De base, déjà. J'ai même pas envie de la voir. C'est compliqué pour moi. Moi, ça me sort du tueur, mais elle est. Je peux pas. Regarde tout ce que j'ai enduré. Regarde tout ce que j'ai enduré avec elle. Les situations, les problèmes par lesquels on est passé. Regarde, toi, tu sais. Et maintenant, aujourd'hui, je me retrouve coincé dans ce mariage. Et voilà, je dois faire avec. C'est dur.
Mais sincèrement man tamit Choumi dama gis ni que Théo dafa xaw a hypocrite tuuti quoi ci benn côté. You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañu ci diggante bi ci biir appartement bi ñu yeewoo ñoom ñaar fi mu jaar ak Sabel mi. Te gis nañu sax fan yi passé ki nga xamante ne mooy sëru Aline Badara bi te mu ñëw ci kër ñu Aline Badara, gis nañu ñëpp fu mu jaar ak moom. Kon moom déjà rek li mu nekkoon ci biir néegu sëy bi yëpp mi ngi doon def ay mbiram. Sincèrement quoi, moo tax man je suis pas d'accord ak moom tamit ci benn côté de. You know what I'm saying? Dëgg la nag que soxnaam si ñun ñëpp xam nañ du jigéen bu baax, mais moom tamit du jëkkër bu baax. Su fekkente ne Yàlla dëgg la bëgg de.
C'est compliqué.
Ci diggante bi yow li nga fi def bëri na trop.
Moi, ce que je vois, c'est qu'au minimum, je vais assumer mes responsabilités. C'est-à-dire que elle a un toit sur la tête, elle est en sécurité, elle a de quoi manger et si elle est malade, je la soigne. Point. Mais le reste là, c'est compliqué à faire, c'est compliqué à gérer.
C'est un peu compliqué, mais tamit yow tamit ci benn côté t'es pas parfait, bro.
Les enfants, ils sont Tu as des enfants hyper intelligents, tu vois. À la longue dinañ jékki-jékki sax ne la moo xew wala ñu xam ko. Te man loolu laa éviter quoi.
Mais en plus, le pire, c'est que tu as raison, hein, il y a Darren, elle commence à me poser des questions parce qu'elle s'est rendue compte que l'ambiance n'était pas comme avant. Bon, j'ai essayé un peu de tourner tout ça parce que je devrais pas impliquer les enfants. Ils sont pas censés être dedans. Elle, elle avait fait ça. Elle, quand on a eu des soucis, elle a utilisé Darren contre moi. Je peux pas me rabaisser à ce niveau. Mais pff, je sais pas, je vais voir.
Dafa am lu ci dàqati.
Waaw, sincèrement c'est une situation vraiment compliquée. Ah, situation bii nii seen couple bi doo ni kenn mën na ko àtte. Ñoom ñaar xaw ma kan moo ci tane sa morom.
Lu ma la bëgg a wax.
Honnêtement.
Xam nga dóor fayu te ale boo gis dafa am retour. Dama la bëgg a invité resto.
Waaw, looy ree?
Dégg ma koy invité resto. Landing, bu ma reetaan la waay, s'il te plaît.
Oui, ma dama la bëgg a invité resto te désormais sax dama ko bëgg a def léegi tous les week-ends, ñu génn dem resto wala dem plage wala dara. Xoolal lune de miel bi nga doon wax, dañ koy maintenir rek.
Ngan di ma.
Xoolal fu la neex ñu dem fa.
Waaye yow, lu xew? Kii sama jëkkër la.
Situation bi de ba fa ñuy mujjee de, bu yaboo rek sama waa ji génn ci xelam, sama jigéen Basel. Su yaboo rek nga génn ci xel de, xale bu jigéen muy sëy sëy bi de ba fu ñuy mujjee dootoo duggaat fii, bul sox soxla sa bopp ci biir kër gi gaw ba ni fi duggaat de. Landing fàtte na la bu yàgg. Yow bi Basu Coulibaly nee na yaa trahir syndicat bi nii, je plaiderai ton excommunion, l'homme qui ne dort pas. Pour le cas de Théo, je conjugue le verbe maandu. Non, moom kay ma fu ñuy mujjee xam naa damay maandu rek, parce que man Théo mënu ma comprendre quoi. You know what I'm saying? Mënu ma comprendre. Dëgg la nag, je suis pas d'accord avec Carmen, mais moom tamit ci suuf mi ngi def lu muy def depuis tout ce temps là depuis tout ce temps là ñoom ñaar ñu mare, ndeke Théo tam mi ngi tëddee xale yi jigéen ñi rek ci biir gàlle bi. You know what I'm saying? Ci biir appartement bi, je sais pas. Ba fu ñuy mujjee am na fu mu jaar ak sëru Alioune Badara boobu quoi. Coumba Maram Gueye Cheville Théo, est-ce que tamit duulu passé avant mariage? Non, je ne pense pas, parce que soo leen xool digganteem ak Sabel mii boobu fekk na ko mi ngi nekk ak Carmen. Sincèrement, ñu si bëri si ñi seetaan série bi xam ngeen li may wax. Je ne pense pas que loolu avant ñoom ñaar ñi marié la woon. Ah, ñëw fii Théo bala ma nee na Théo balaa maa dee ñu tegal ko musique bu triste bi fekk vrai vendredi. Waaw, sincèrement yéeme na de, yéeme na de. Même man sax seet naa loolu de. Lu ci bëri saa bu séquence am ñëwee dañ koy tegal musique bu triste quoi. Mais moom yéen a ma gën a xam, moom mi ngi bëgg rey xale yi jigéen ñi. You know what I'm saying? Mi leen di bëgg a rey.
Ki yow la.
Xoolal.
Ça va.
Xaar ma ñoppati la ba nga xam ne géntoo man la, gis nga.
Yow nga xam ne.
Ak yeneen surprise yu lay xaar.
Pour une première fois, yow nga xam ne bi nga ma takkee ba tey musuma génnee. Mais wax ma lune de miel. Déedéet.
Wuyu ma.
Gëmuma lii.
Soo gisee lool dafa jotul woon rek, dañuy jot yomb, mi ngi soog a jot nag. Yow dama la bëgg a doxaanal, xam nga doxaan. Wuy ma, dama la bëgg a doxaanal ba ci kanam ñu soog a sëy. Lii laa la bëgg a defal.
Sincèrement, je suis vraiment surpris de. Mosuma gis nigga bi réagir nii ci C'est la première fois.
Qu'est-ce que je dois faire en fait? Je dois crier wala je dois pleurer?
Man ndekete dama doon fen, bëgg ba kenn, yow laa bëgg.
Bind naa de.
Bindal lépp. Vocal la gën a gaaw, def ko audio.
Waaw, ok, bref, ndekki ba.
Waaw, ñu ñëw fii, Kumba Marème Gueye nee na ja Landing yi ak ñoo neex a sëyal, Basel moo nelaw rek. Si, soo leen xool sax moom nigga bi du nigga bu compliqué ah, sincèrement. Te aussi ñun ñëpp gis nañ il a réussi sa vie. You know what I'm saying? Mi ngi ak këram, mi ngi ak business am, mi ngi liggéey, mi ngi am xaalis. Mais man j'arrive toujours pas à comprendre lan moo waroon soxnaam soosu bëggul woon sëy sëy bi quoi. Basel xaw ma. Ñëw fi Pa Modou Mbow Jumi ba sa sœur Sabel, ba sa sœur Sabel amul fu mu jaar ak Landing mba lu ma foog. Ah, man moom je pense que ni yow fi ngay waxee mooy est-ce que mystique ko quoi, est-ce que du mystique? Ah, je sais pas, c'est un peu difficile nag à décortiquer comme ça, parce que diggante ba série bi amee ba léegi Sabel kenn mësu koo gis mu gëm affaire mystique yooyu. Mais tamit c'est bien possible parce que seen changement bu gaaw bi, seen changement bu jaaw bi daal jaaxal na ma quoi. Yeah, jaaxal na ma. Nee na Théo le guerrier Landing ak ay invitation bu resto mi, ragal naa ñu tase ak Landing. Ragal naa ñu tase ak Landing. Qu'est-ce que tu veux dire? Parce que da nga ni oh Théo le guerrier Landing ak ay invitation bu resto bi, ragal naa ñu tase ak Landing. Waaw, même bu fekkente ne sax ñoom ñaar dañoo tase. Si, parce que yow diggante Sabel ak Landing nga, diggante Sabel ak Théo quoi. Si, c'est bien possible. Bu fekkente ne daje nañ foofu noonu, mën na am lu fa xew, nigga bi liir jeu bi quoi. Yéen ma gën a xam nigga bi liir jeu bi. Mais nag lépp mën na nekk de. Even Prod moom fu leen neex la ñuy fël. Yow parce que Coulibaly, je pense que sortie yi ñu war a commencer def mook Sabel moo nar a andi problème. Sabel n'est pas blanche comme neige. Waaw, ragal naa loolu tamit. Sama nigga, yow fi ngay xalaatee nga gaaw a xalaat. Sincèrement man nag même man su bàyyi xalaat loolu. Ah, ñoom ñaar bu ñu commencé génn, secret yi commencé feeñ. Ñu ci bëri si yéen soo leen fàttaliku, y avait un jour boo xamante ne Basel ñëwoon na ci atelier Landing attaqué ko, mi ngi koy wax loolu, mi ngi ko naan Sabel góor ñëpp ko xam.
Sûrement bu ñu génnee ci restaurant yi dem ci plage yi, ah man ci muy ragal naa secret yi dina feeñ de. Depuis boobu ba léegi Sabel, elle est vraiment parfaite ah ci biir néegu sëy bi. Yow fii Pa Modou Mbow nee na borom Londres nag samp na. Non moom kay guddi yi kay moom kenn mënu koo déjati moom, lu sox sonn guddi yi mi ngi sëy sëy bi. Yow fi Mamadou Diallo nee na Choumi, good evening, how are you doing today and all the team following you, greetings to everyone, have a warm day. Merci beaucoup, merci beaucoup, thank you so much my brother, thank you. Ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na chacun mérite une seconde chance dans la vie, erreur de jeunesse day am. Absolument, erreur de jeunesse ñëpp a ko def ah, ñun ñi ñëpp a ci jaar, ñun ñi ñëpp a ci jaar. Man Choumi chaque jour ma wax ko, man je ne suis pas là pour chercher une femme parfaite. You know what I'm saying? Te en plus tamit jigéen dañ koy suturaal quoi, you know, jigéen dañ koy suturaal, soo ko xamalee dara nëbb ko rek, amul problème. Ba fu ñuy mujjee yow mii di toog di wax ci moom, ba fu ñuy mujjee yow mii def nga lu gën a grave moom li mu def te bëggoo kenn xam ko.
Boo paree après loolu dina ñëwaat.
Man suur naa sax.
Suur foo jëm?
Laa maa ngi tardé, bàyyi ma dem.
Masting si jikko yi.
Bàyyi ma dem.
Ndékki vite fait yooyu.
Jox ma sama saak ma dem.
Daal li mu ci mën a wax daal mooy ñi ngi sëy sëy bi moom mi ngi sëy lu neex, xam naa ko ci.
Mais naa bàyyi xel ci li nga wax. Naka sa invité bi yow?
Tu parles de Binouche.
Oui, Binouche. Ah, tu as combien d'invités?
Yow, moi j'ai vu cette attitude ak moom. Je trouve ça très bizarre et très suspicieux. Yow, xam nga ni yow, je sais que Binouche sama jabaru yoonu Yàlla la. Donc foofu noonu yow déjà foofu mënoo fa dara déjà de un. Et de deux, Carmen sama gain la te gis nga nu mel ak Aïda.
Ah, moi je ne faisais que changer de sujet. Damay jàmm sant di la tere.
Xam Théo.
Non, mais ça c'est du tout mal.
Nigga bi xoolal chaque fois soo ko gisee nii muy wax nga jàppee ko benn yambar, mais nigga bi rend na ñëpp.
Je l'ai jamais vu, je viens de la rencontrer, je demandais juste après elle, c'est tout.
Est-ce que c'est pas pour ça que nga sol ay noir fumé pour mu mën bluffer ça? Yow
Nigga bi daf maa yéem de.
Pas sérieux. Arrête, arrête.
Soo ko xoolee da nga koy jaale benn yambar.
Je demandais juste après elle comme ça simplement. Qu'est-ce que tu veux que je
Leen nammee sax.
Stems thy trap attracts and traps bugs 24/7.
Okay, cut.
Jen, you're not saying the line.
I just don't think I would ever say, ah, that's refreshing.
Everybody says that.
Dama dem ba tisser ay lien comme ñu bokk.
En tout cas daal boo bëggee dégg-dëgg mi ngi nekk foofu di ma sonal di ma wax ay ndékkee yu kenn xamul loo si xamul de. Nee na moom dañ ko war a invité ci kër gi mu ñëw yendu parce que tey ñun ñaar suñu diggante bi bu demee ba dagan moom ci ay loxoom la jaar.
Mais Moulay wax na dëgg de. Ah, xoolal rek yow.
Yow daal.
Mais nañ ko invité nag añ. Ah chérie.
Ah.
Nañ ko invité añ. Gën a rafet moom sama waay la, sama xarit la.
Loolu nga gis. Ah.
Te noonu laa ko nammee.
Yow daal gis naa ni xaritu Moulay nga, da nga faral Moulay, mais amul problème, yow soo bëggee ñu invité ko rek y a pas de souci.
Bien sûr.
Te ni mu la sonalee woon nag sa business bi yëpp moo ko naroon daaneel lépp rek.
Daaneel du fay, day lekk ba suur ba pare naan ma la Sira maa ngi ñëw.
Mais en parlant de business chérie, yow foo toll ci sa projet bi?
Maa ngi ci de. Instant yi dama nekk di xool ndax ma continuer restauration bi wala ma xool leneen lu ma def. Bëgguma def tam benn liggéey boo xam ne daf may accaparer ba duma la mën a toppatoo yow ak sama njaboot.
Wax nga dëgg de, mais man moom jàppal ni ci lépp loo nekk rek je vais t'accompagner, loo choisir je serai avec toi.
Sincèrement man Choumi li ma gis mooy bis boo dof dofloo ba sa 5 millions yooyu nga jéem ko caxat caxate, ah man Choumi da ragal naa nga am problème ci biir kër gi tamit de. Nigga bi ñun ñëpp gis nañ ba muy génn xaalis bi di la ko jox, daf ko génne parce que daf ko génne ak yéene. Suñ ñaar épisode yi passé gis nañ depuis boobu ba léegi sa yaay mi ngi teg ay pexe pour jéem teg loxoom ci xaalis bi. Bis oo fi dof dof loo ba xaalis boobu noonu nga perte ko. Ah Sira vraiment man dig ma bett quoi. Man nag Choumi loolu rek laa ci ragal quoi, loolu képp laa ci ragal, yéen ñaan ngeen am problème bu jugee ci loolu. Choumi loolu rek laa ci ragal. Ñu xool fii Boy Daaw ne Sira rôle bu intense la am nag ci série bi, j'espère que dina heureux ci mariage bi. Ah man de loolu laa foog de sincèrement quoi. Man Choumi je pense que ni elle va être heureuse, mais est-ce que dinañ ko ci bàyyi? You know what I'm saying? Gis nañu déjà rek ya am bi ngi ñëw ci biir kër gi di jéem a récupérer 5 millions yooyu. Suñu génnee foofu tamit xam ngeen ni Khalil moom du maye dara. Khalil c'est un gars boo xamante ni c'est un narcissiste. You know what I'm saying? Chaque fois mi ngi jéem a teg pexe tam pour jéem a détruire mariage bi. Ñu ñëw fi Issa Cissé nee na Théo le guerrier tueur de filles. Non Théo kay rend na ñëpp, ñëpp la rend jàll dem yoonam dëgg bi.
Moom lu ma jaaxal mooy boo ko xoolee doo ko sax foog. Waaw, ñëw fi sama jigéen Fatima Fall nee na ma: "Choumi, je suis en retard." Waaw, dëgg la, xaw nga tardé nag, mais amul problème, kontaan naa ci li nga teew. Ñëw fii sama waa ji Pa Modou Mbaw nee na: "Assane, waruloo fàtte Moulay nag parce que moo tax nga takk Sira." Si, absolument, ni nga boobu moo ci jàpp. Ah, soo leen xool vraiment moom moo jàpp si.
Loolu moom du problème. Yow, choisis ton business et sache que tu as un homme avec toi. Je vais pas dire derrière toi, mais avec toi.
Merci.
Autour, à côté, en haut, en bas.
En tout cas, merci pour le soutien. Maa ngi xool daal.
Mais añ bi foo si toll nag, chérie?
Mais Ma jigéen laay xaar de.
Instant bi xiif naa de.
Moom de laay xaar.
Ma jigéen tamit tey Yéex na wàcc de.
Dafa naaje sax. Waaw.
Chantou, Chantou, Chantou.
Ah, Mi ngi nii, maaleykum salaam.
Ah, elle est là. Hey, la princesse à son papa. Tu vas bien?
Ça va, ma jigéen?
Et à l'école, ça a été?
Oui, ça va.
Lan la, qu'est-ce qui dafa lu lay metti? Yow lañ doon xaar añ. Dama nga simmee ko.
Chérie, kii dara dal ko. Xoolal, naaj bi moo tàng rek, xam naa ak yoon bi, n'est-ce pas? Demal nga noppaliku ci.
Mu ne est-ce que naaj
Sincèrement, man nag, c'est la première fois ma gis ko mu am réaction bii de.
Ah chérie, kii xam naa ko bu baax. Sama élément bi xam naa ko, dafa bëri caprice.
Ay, daanee bëri doole. Ah damn. Ba fu ñuy mujjee copine bi moo ko convaincre quoi. Fu ñuy mujjee copine bee yàq xel bi.
Ma jigéen, lan la? Looy triste, lan la? Danga feebar? Lu xew ba jàmm?
Taalama tey damaa wàcc école, sama papa jël si wu ma sax, ma ñëw fekk ko mu téye Chantal di ko nax.
Waaw, ma jigéen, yow tamit nag fàtte xaju fi.
Oh my nigga. God damn.
Yow yaa doon nekk ci kër gi naan léegi magum jëmm nga. Sa papa nag ci loolu la jàpp, moo tax jël siw la. Te yow tamit sa papa bu la jël see école, sa xarit yi duñ la ree.
Ah mais Ismaël, yow.
Ma ne ko ci seen problème yaa ngi commencé nag.
Match.
Ma ne ko ci problème yaa ngi commencé ci biir gàlle bi.
Sama papa comme si doomu Sira la gën a bëgg ka man.
Problème yaa ngi commencé.
Ma yéen, wax ji fan nga ko jëlee? Dama ne wax ji damaa bëgg nga gas ko bu mu xóot, nga suul ko. Yow yaa ngi xalaat sa papa fi mu jaar ak yow, xiifoo, maroo, raflewoo, loo bëgg sa papa nekk ci. Yow sa papa, yow yaay xolam, yaay bakkanam. Xam nga lan laa bëgg? Lii ni bu ma ko diggati. Yaa ngi may dégg?
Non, kii kay ba fu ñuy mujjee, ba fu ñuy mujjee copine yàq na xel mi benn.
Damaa bëgg nga dem sa Nga sangu ji ba set te génn añ. Tassira sànq ba tey yow la doon xaar, yow yaa tax yàqul nga ñëw bëgg a indi wax ji. Lii bu ma ko déggati.
Sincèrement, Sira, yërëm naa ko trop nag.
Te nag demal, su ma paree dinaa defaral jus. Jus Laa lay defaral.
Sira, yërëm naa ko trop.
Reetaan ma, reetaanal. Lii laa bëgg ci yow nag. Man lii laa la xamee. Soo añee ba suur la nga daal dem nag daal di sieste. Loolu nga xam, defal ma loolu, demal.
God damn, depuis boobu ba léegi Sira mi ngi dund jàmmam ak salaamam nag. Ngir Yàlla bu leen ko indi benn problème fii. Sëy bi nar naa yëngu, sëy bi ba fu ñuy mujjee nar naa yëngu de. Ñëw fii bonheur Sira de comme passe internet Orange fi ngay nekk à l'aise fa lay jeexee. Non, moom kay absolument, looloo ma jaaxal. Ma ne ko ci ban bi looloo ma jaaxal. Maanaam soxna si moom mënul dund bànneex pour une fraction de seconde bu ndaw sax quoi. Lu mu metti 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 di nga jékki-jékki gis carte gi jaxasoo quoi. Li moom yëpp bu fekkente ne réaction bi la xale bu jigéen bi am de, sëy bi dina yëngu moom, loolu j'en suis sûr. Ñëw fii, une famille récompensée est beaucoup plus fragile, surtout au début. Ils doivent toujours faire attention aux enfants. Il faut rester à l'écoute et ne pas stopper certaines choses aussi brutalement. Si, je suis vraiment d'accord ak yow. Sincèrement quoi, man su mi dama gëm ni que papam tamit su fekkee dafa def erreur foofu lay jógee. You know what I'm saying? Pourquoi tamit nga war a jékki-jékki rek couper yenn affaire yi nga doon def sa diggante ak sa doom bu jigéen? Loolu moom sa doom boo ko def day gis boppam. Ah, xëy na erreur boobu rek la ndig bi def, erreur boobu rek la def. Pa Modou Mbow nee na bon bi ku am xel la, conseil bi baax na. Si, absolument, absolument. Mais nag ragal naa sëy bi yëngu de. Sincèrement, ku ne xam ne mbëggeel bi papa ji am ci moom, xam naa mbëggeel papa ji am ci moom, moom xam naa kii sëy bi fii lay jaaree yëngu rek. Waaw, ñëw fii mu ne la petite ma jigéen xarit bi yéy na nopp ba heureusement jànk bi recadré ko, mais ça sent pas bon. Non, moom kay bu fekkente ne ba léegi xale bu jigéen boobu mi ngi ko ne di ko fréquenter, moom foofu lay mujjee rek. J'en suis sûr à 100%. Su fekkente ne mi ngi ko ne di naan dafay fréquenter xaritam boobu, copine am boobu, foofu lay mujjee rek. You know what I'm saying? Du ci mës a génn. Waaw, du ci mës a génn man, j'en suis sûr, du ci mës a génn. Ñëw fii Issa Cissé, sama commentaire nag tey mooy loolu de. Issa Cissé nee na invité Moulay lu war la, xaalis bi la Assane jox, boo toppee sa yaay Sa sëy bi fii lay doxee tàbbi géej. Ma jigéen xarit bi yàq na xel mi, seytaane toogul, mindaan mi ku baax la. Yow de dafa mel ni gars yi résumé nga lépp. Bari ko de lépp, yow moom résumé nga lépp sama waa ji Issa Cissé.
Man yow laa Faalew ma leen ñoom, yow foo nekk rek falaat ni, ndax yow laa nopp man, dama laa bëgg, xoolu ma leen, yow rek, man yow laa nopp man, yow rek foo ne laa ne, wax leen, wax leen ko waaw.
Mais dis donc, Angie, tu sors? Ne me dis pas que da ngay génn heure bi. Angie, yow laay waxal de.
Guddi yi ñu toll de, sa jabar ji dafa sampu de. Guddi yi ñu toll nii.
Oui, je sors.
Sa jabar ji dafa sampu de.
C'est comme ça que tu me dis.
Loo ko dërëm.
Easy, au calme, tranquille. Tu comptais m'en parler quand?
Mi ngi noonu nag, depuis des années mi ngi dégg say caprices ah yow tamit.
The family must depart.
Depuis pas mal de temps mi ngi dégg.
Find exactly what you're booking Booking dot
Mi ngi dund lu metti ci biir gàlle bi.
Yeah.
Fippu léegi. Jóge foofu nga dem jël sa feebar ci mbedd bi ñëw wàll ko Kenn xamul Yàlla quoi.
I'm Brother Nature. My sister, Mother Nature, grows everything organic. She gets all the credit, but I make
Angie, yow laay waxal.
Olivier, je sors. Un point, c'est tout.
Bàyyi si fu caaxaan yi. Bàyyi sa caaxaan yi de. Xanaa kay booy génne da nga may tàggu sax, mais ne me mets pas sur le fait accompli quoi.
Parce que toi, tu ne m'as pas mise devant mon fait accompli. Man ak yow devant le médecin. Il me déballe toutes sortes de bêtises que tu as faites. Ça, c'est pas un fait accompli.
Angie, ça on en a déjà parlé.
Yeah, sincèrement quoi.
Loolu passé na.
Moo tax nag Olivier nga waroon a xam ni nit ki balaa ngay casser ses droits day fekk nga vérifier ndax say devoir mat na ba noppi. Je sors avec mes amis, un point, c'est tout.
Sincèrement nag, je ne suis pas d'accord ci réaction bi xale bu jigéen bi ama. Je suis d'accord nag que ni moom xam nga depuis boobu ba léegi mi ngi souffrir rek Olivier, mais ce n'est pas une raison pour mu génn këram noonu te du ko tàggu.
Mais papa, foog nga reer parce que xam nga ne yéex a reer bi baaxul ci sa santé.
Maa xiifagul, xiifuma tey, kooku sax ma reer nag. Chérie, demal sa néeg, demal tëddi.
Ouais, promis.
Yow reer nga?
Reer naa ba pare papa.
Angie, tu ne bouges pas de cette maison.
Olivier, loolu la ñuy seet. Parce que yow bi nga nekkee ci dëkk bi di taxawaal di tambaambaalu ba choper sa maladie bu salte bi di ma ko indi sama biir kër, da nga ko doon wax. Ba pare nag yow sax nag xam nga nan nga war a def instant bi ni muut comme crudité ci ceeb. Amoo fi benn njëriñ, meuble doo nga fi, yow meuble sax ñoo la tane. Tu n'as aucune leçon de morale à me donner.
Mais yow Angie.
Waaw, sincèrement man maa ngi bëgg waaru nag de. Xale bu jigéen bi dafa mel yaa exagéré de. Non seet yow bu ci njëkk rek niga bi mi ngi toog di la déglu, yow déjà waroo génn këram di tàggoo ko. Lijjantiwu ma nag ndax yéen ñaar da ngeen am problème wala amu leen problème, mais bul mës a génn sa kër te tàggoo sa jëkkër. Génn foofu nga tiim ko nii tamit di ko manqué de respect nii tamit. Lii boobu mënu ma xam lu muy
Waxal ni yow.
À qui d'autre? Kan moo nekk ci néeg bi?
Mais yow Angie, kañ nga ma ñemee ni yow?
Lool.
Je te jure que boo génnee kër gi, gis nga kër gi boo ko génnee, tu vas en assumer toutes les conséquences.
Olivier, xëy na neex na neex laa la wax. Génn bu musculé laay génn bu Ma xool ndax yow yaay ki muy téye.
Lu muy def kanam gi ba may daayoo quoi Neex.
Regarde-moi partir.
Angie, Angie, Angie ne sort pas de cette maison.
Oh maa nigga, mujj ngaa ñàkk sa baat nag ci biir kër gi. Ma ne ko mujj ngaa ñàkk sa baat ci biir gàll bi de. Ii nag li mooy conséquence bi, li mooy conséquence bi. Sa jabar boo ko téye di ko abuser depuis des années, bu fippoo nii rek lay demee. Ñu génn foofu tamit nekk durant tout ce temps là li nga ko doon tere yëpp, yow double bi nga doon def, double bi nga doon def. Maa nigga, génn ci mbedd bi dem jël ca feebar ñëw wàll ko ko. Sincèrement yow Olivier neexoo faral de. Yow ba fu ji mujjee neexoo faral. Ñëw fii parce que Coulibaly nee na abu Nabou ay seytaane la, je te jure. Non moom kay xale bu jigéen bi man fàtte naa sax turam, jàpp ma turam, mais xam naa ne daal tas na kër gi moom. J'en suis sûr que ni tas na say jàmbur yàgg na. Asou Kara nee na Choumi TV maa ngi si biir, kontaan ci yow. Waaw Asou, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Merci beaucoup Asou, kontaan naa ci li nga teew. Pa Modou Mbow nee na Angel nag mun nga fuural rek ngay fuuralee tànk. Non moom kay doy na waar, moom kay doy na waar lool. Mais nag lii lépp sam soo leen xool dafa dékk ba sonn. Ah sincèrement xale bu jigéen bi dafa dékk Olivier ba sonn, lu nekk dund na ko ci biir néegu sëy bi.
Depuis des années. Ndeke ñoom ñaar sax seen ñàkk am doom yëpp, ñu ci bëri ñu ko doon blâmer, ndeke nigga bi moom moo am problème. You know what I'm saying? Génn ci mbedd bi dafa joxe boppam ba ñëw wàllu ko feebaram, ñëw toog quoi. Ñëw fi Mami Mbodj nee na Choumi si loo nekk mon frère. Waaw mami, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Lamine Jité nee na salut Choumi, je suis nouveau. Ok, tu es nouveau. Choumi mi ngi lay wax rek ne la kër gi sa kër la mon frère. Yeah, kër gi sa kër la. This is your channel, brother. Ñëw fii Issa Cissé nee na Choumi TV salut, naka mu yaa ngi si jàmm, maa ngi sa ginnaaw de. Waaw, merci beaucoup frère, merci beaucoup mon frère, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, thank you so much. Ñëw fii Bassa Coulibaly nee na moom de Carmen da ko wéev jikko mu téléchargé fit noonu génn bu vitaminé, génn bu musclé, regarde-moi fàtte. Non moom kay yéeme na. Man kay Choumi li ma ci jaaxal mooy xale bu jigéen bi ni mu amee fit ci diggante bi sax dafa maa jaaxal de. Mësu moo ko gis mu amee fit nii ci kanam Olivier. Olivier mi xam ngeen di dof la. Ni nga bis bu maree fii kenn ko téye de. Man xaw ma lan moo ko yokk fit tey. Yow fi Koba Baram Gueye nee na Angela faral waaye dafa mujjee ëppal pour man sax demul fenn, Olivier la bëggoon nakaral waaye côté na ko cher. Non moom kay doy na waar, yéeme na, yéeme na ba fu ñuy mujjee dafay jéem a venger wu rek quoi, dafay jéem a venger wu. Depuis boobu ba léegi tam Olivier daf ko tëj ci gàlle bi rek du ko abusé ah. Su dee Yàlla dëgg la bëgg, depuis boobu ba léegi mi ngi koy abusé. Ñëw fi Issa Cissé nee na ma kii ay jinneem yi, kii ay jinneem yi jox nañ, kii ay jinneem yi jox nañ ak ndofam gi, bu yeewoo dina xam ni lépp dëgg la, kii dina la dóor ba yeewoo la. Non moom kay xam naa ne Olivier dof la de. Olivier bi ma gis nii ragal naa sax mu ray ko ci biir kër gi ba. Nigga bi c'est un gars un peu sensible quoi, dafa sensible.
Fasema, Fasema, Fasema.
Khalifa, ça va? Diop.
Ndike. Ndike yow foo nekkoon?
Dama liggéey woon. Ah c'est vrai, dama xaw a guddee parce qu'il y avait plein de choses à faire. Liggéey bi dafa bëri woon tey exceptionnellement. Et bi ma fa jógee dama dem seeti Aïda, fan yii yëpp elle a mal au ventre.
Sincèrement
xam nga ni dafa nekk en état de grossesse, elle a besoin de mon assistance.
Ci sama yoon. Amul jëkkër. Da ngay sëy. Ngay dox di taxawaalu ba heure bi nga ñëw sama kër naan ma Aïda faatu, lu ci sama yoon ci loolu gis nga.
Nga ma sincèrement man mënuma comprendre Khalifa quoi. Khalifa dafa xaw a bipolaire tuuti. You know what I'm saying? Ñu ci bëri si ñun gis nañu que nigga bi il ne prend aucune responsabilité ci ay vie de mariage am, que ça soit muy ci aam, que ça soit muy ci ñaareelam. Mais moom su ko neexee jékki-jékki changer, transformé wu nu mu ko neexee quoi. Man Khalifa man mënuma la comprendre yow. Ñun ñëpp gis nañ def na cinq épisodes xaw ma ci ginnaaw moo fi génnoon fii ndax ndaw si mën nga dem di liggéey. Waa léegi mu commencé liggéey mu ñëw nga koy indil ay problème. Mais nigga bi moom metti gaan.
Yi nga ne.
Sincèrement yow da nga yow ku compliqué nga. C'est yow si boppam moom metti.
Pour mu leer.
When your business is growing
Sincèrement sama njóobeen bi sëy moom dafa metti quoi.
It can be disorienting. But with SAP AI agents, you use all the right data to help you get out of the woods before you even know you're in them.
Happy Gilmore is back, and to celebrate,
Lu ci bëri nag su ma koy seetaan ma xujja la may jox quoi, ma xujja série BDB.
You know, with mobile
Ñoom ñaar duñ bëgg affaire kilifteef te duñu ay kilifa quoi, ma xujja rek la may jox.
Pamele, Pamele. Full bibi el bibi. Pamele, Pamele. Ouh, quelle soirée. Oh là là, je suis fatiguée. Ouh. Ah, ah, aïe, ah, oui. Oh. Ah, sonn naa.
Ni nga fi rek soo ko moytu laay dina rey.
Oh, j'ai mal partout là.
Eh, Anne, kaay fi.
Mais moom soo leen ko dégloo sax bu baax, soo leen ko dégloo bu baax, moom dafa mel ni que dafay jéem a naqaral gaan bi quoi. Moom sûrement génnul woon dem fenn, mais dafa génnoon rek pour jéem ko naqaral.
Ti la encore.
Yow Dama ne waxuma loonu bul génn kër gi yow.
Ti la. Léegi Olivier, man dem naa ñëw naa léegi, c'est quoi le problème?
Da ngay caaxaan rek yow, nigga bii di dof nga naan may dala rey ba xamoo sax li xew.
Que ce soit la dernière fois ngay ñëw suma kër heure bi. C'est pour ça moo taxoon ma bàyyi la ngay liggéey, damay liggéey ma bàyyi ba li nga doon wut. Yow may négocier ndikki nii ndikki naa, parce que xalaat naa ne def naa la lu la métti, kër gi delluwaat ci ambiance ba mu nekkoon, nga bëgg a teg der daal. Gis nga, dans cette maison là, je suis le chef et le patron.
Waaw, yow doo benn chef, doo benn patron.
Man maay commandé.
Man nigga bi li ma metti moom daa bari quoi.
Def nga lu la neex. Reeruma sama gerte gi, yeyuma ko ci lu la neex na gëj nag tey. Dans cette maison, c'est moi qui commande.
Khalifa moo metti.
Leer na?
Leer na.
Et mes ordres sont à exécuter littéralement, sans hésitation ni murmure. Compris?
God damn, ndikk mii de li muy dund ci biir kër gi metti na de. Bu fekkente ni kii da nga ko jox fa ne ko pour mu liggéey ba pare, mosoo koo permettre sax, mënoo ko permettre sax mu génn kër gi dem. Man de xaw ma vraiment lan nga bëgg quoi. Li ma jaaxal mooy yow Khalifa, li ci kër gi yëpp yow géré woo ko. Su fekkente ne moom dafa toog ci biir kër gi, yow fan nga jëm? Yow mënoo sax gérer sa deuxième femme bële, mënoo fay appartement, mënoo joxe dépense, dara mënoo ko. Waaw, man de xaw ma nag xale bu jigéen bi moom bu génnu liggéey lan nga bëgg mu def. Ay, sama njóobeen bi moo metti.
Boo ci may tuuti mu teg der.
Waaw, sama njóobeen bi metti ko trop vraiment.
Boo ci may dara mu foog.
Maa man ci bi xaw la nga bëgg.
Bëgg a fomm la.
Mais nañ xool, est-ce que c'est toi qui porte la culotte dans cette maison ou c'est moi?
Olivier, s'il te plaît, tu me fais mal.
Danga ma bëgg a yàpp, danga ma bëgg a yàpp yow. Yow man maa la takk mu la, yow yaa ma takk. Bul génn kër gi, nga naan da ngay génn kër gi.
Olivier, dégage.
Ferme sa
Je sais pas arrête ce que tu fais, Olivier.
Olivier bi nga bëggoon, neexal naa ba sonn, wax naa ak yow, baalu naa la ak ba sonn.
Mais sincèrement nag, lii nag mënoon na ko éviter quoi. Lii lépp mënoon na ko éviter, ah, mais moom au
Nga xam fan ngay génne yow. Voilà, comme ku amul kilifa dinaa la won nag ku amul kilifa nan lañ koy def. Mais yow lan nga foogoon? Yow lan nga foogoon? Dinaa takk jigéen andi ko sama biir kër mu ma yilif man. Man kenn du ma yilif, man kenn du ma yilif. Bul génn kër gi ngay da ngay génn. Yow xaar ma suma ñëw.
Sincèrement, li ma ci gën a jaaxal mooy yow yaa ngi génn kër gi te moom d'accord yi ba pare nga ñibbi mel ni comme si da nga koy jéem a naqaral quoi.
Ñëpp soxla ko.
Man daal jaaxal la.
Moom mu gore topp ci yow, waay waay bu ko jëndee àdduna yi, ah, dawal yërmande.
Je vais xaw ma yéen kan mooy tane sa morom quoi, barki Rasulullah. Série bi de, couple yëpp am problème benn couple yëpp am problème. Sincèrement, gisuma ci biir série bi benn couple boo xamante ne mi ngi ci jàmm, ñoom ñëpp a bëri coow benn. Mais nag mënoon naa ñàkk de, lii lépp moom moo ko cherché, ah, lii lépp xale bu jigéen moo ko cherché. Yow bi Badou Ndiaye nee na Olivier da koy mujjee yeew sax, moom kay mujjee na ko yeew. Yow sûrement seetaan nga série bi. Moom kay mujjee na ko yeew, mujjee na ko dóor ba yeew ko. Yow Pape Modou Mbow nee na dikke doy na nag, yërëmal Xalifa nag. Non, moom kay ndikke sooy xool moom deful dara, ah, ndikke mi ngi sëy sëy bi, mais ndikke bi moom moo xamul lu mu bëgg rek. Xalifa kenn xamul lu mu bëgg. Sincèrement, Xalifa kenn xamul lu mu bëgg. Mais man moom saa bu ma koy xool ma xujj rek la may jox, ma xujj série bété bété. You know what I'm saying? Bëgg ay affaire de kilifa te duñu kilifa quoi. Waaw, ñu ñëw fii parce que Coulibaly nee na l'ex soldat Khalifa moom nee na mes ordres sont à exécuter littéralement, sans hésitation ni murmure, compris. Ay waaw, moom kay lim ko tegal metti na trop, lim ko tegal moom metti na trop sax ci biir kër gi. Nee na ko waroo sax ñaxtu. Ay, mujj naa betti. Ñëw fii parce que Coulibaly nee na pa mele pa mele nana moo tax Olivier dëbb na la ba nga mokk. Si dafa mel ni ba mu dugg see la doon way quoi, mais mujj nañ koo dóor ba yee ko de, mujj nañ koo dóor ba yee ko. Sincèrement nag dafa xaw a exagéré quoi. Ñëw fii mon ami nee na Angie comédienne bu mag la, Ak manière am. Non, moom kay doy na waar. Su fekkente ne nga nekk ci biir néegu sëy bu amul problème, bul jéem a créer problème. Sincèrement, bu fekkente ne problème amul sa néegu sëy, bul ko jéem a créer. You know what I'm saying? Boobu ba léegi tamit néegu bi mi ngi négocier de, boobu ba léegi mi ngi négocier ak bopp. Waaw, Modou Ba non, nee na Angel dina ma rey, mu naan famille famille. Non, moom kay balaa muy génnaat ci kër gi dina yàgg trop. Kër gii ma gis, balaa ma fiy génnaat, non, nar naa yàgg trop. Nee na Angie, yow sa jëkkër trompé ba walla feebar, ba wàll feebar, nga waroon dem loo fay def ba lii di la si fekkaat. Waaw, si, absolument. Tamit mun naa ni dafa erreur quoi. Depuis jour boobu noonu ñu dem hôpital ba mu yëg ni que Olivier da ko wàll feebar, jour boobu noonu la waroon jeexal sëy bi. Mais comme si c'était moom dafa bëgg nigg bi di kon di gën a wàll feebar bi quoi. Je sais pas xam la mooy problème am. Sincèrement, depuis jour boobu noonu la waroon génn ci sëy bi. Ah, depuis jour boobu la ci waroon génn, mais xam nga lan moo waral ba léegi mu toog ci biir néegu sëy bi. Ñëw fi Issa Cissé, Khalifa ak Ndike, est-ce que Khalifa mi wér na? Bés boo yeewee Ndike di nga ko rëccu. Khalifa, méfie-toi de l'eau qui dort. Non, moom kay depuis boobu ba léegi Ndike mi ngi koy muñal rek. Depuis boobu mi Ndike mi ngi koy muñal rek. Mais ci benn côté nag moom dafa foog ni que Ndike daf ko ragal quoi. You know what I'm saying? Khalifa est un peu autoritaire alors que du kilifa. Yow déjà rek sa soxna si yaa ngi ko ëmbal di wax ay waxi divorce. Waaw, yow dañoo mës a gis ci lislaam nga ëmbal jabar divorcé ko. Lijjanti woo sa doom jële di waaj a juddu, nga ñëw ci biir kër gi tamit doo fi responsable, dépense sax mënoo ko joxe. Luñ ne nii rek ngay laaj ay lu kenn xamul, jéem a imposant quoi. Mamadou Diallo nee na ça va Choumi, yaa ngi si jàmm, nouveau la naka mo. Waaw, Mamadou Diallo, welcome to the channel. Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm bro, ça va, alhamdulilah. Ñëw fi Bassa Coulibaly nee na génn bu musclé, terte bu musclé, départ leen arrivé moustique. Bassa Coulibaly te yaa ngi may rey ci commentaire yi bro. Absolutely, absolutely. Génn bi musclé la génn, ah, mais tertu nañ ko, tertu bi musclé tamit. Yeah, tu as absolument raison. Lii lépp moo ko créé, lii lépp mënoon naa ñàkk, moom moo ko créé quoi. Ku ma mbaram gee Khalifa dikke la yëpp. Non, moom kay booy xool man Khalifa daf maa jaaxal sax. Sincèrement, man Khalifa nigga bi kenn xamul lu mu bëgg, meen bëggoo sëy sëy bi, bëggoo def dara, yow kenn xamul lan nga bëgg. You know seen depuis boobu ba léegi Ndike mi ngi lay muñal, mi ngi dékku say caprice, mais nigga bi nee na moom du mës a give up quoi. Bassa Coulibaly nee na làmmiñam bu rëy bi yëpp ndeke ci Olivier yaa ngi may gaañ lee mujjee. Non, moom kay xaw na ko rey, xaw na ko rey. Te man j'en suis sûr sax que ni kër gi sax dootu fi génn. Man loolu xam naa ko, doolu génn ci kër gi. Waaw, comme Maram Gueye nee na Angie rusloo nga ma, ndeke guerre bi yëpp yoroo arme. Non, moom kay doy na waar, doy na waar. Mi ngi noonu parce que jigéen la quoi, jigéen moom làmmiñam rek la am. Parce que ci jigéen ak lu mu toll toll, même bu la ëppee doole sax mënulul dara. Waaw, jigéen moom làmmiñ bu rëy rek la am quoi. Waaw, sincèrement mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon tey comme chronique. You know what I'm saying? Mais tey nag soo leen xool sax, je suis pas en forme quoi, nekkuma à 100% quoi. Ma ne ko ci tey moom je suis pas en forme sama gars yi, tey moom nekkuma quoi. Waaw, mais kontaan naa, kontaan naa ci képp koo xamante ni teewoon nga ci live bi. Choumi TV mi ngi lay bëggee di kontaan ci yow. You know what I'm saying? Gis naa commentaire yëpp, lire naa commentaire yëpp. Képp koo xamante ni tamit lire ma sa commentaire, maa ngi ciy jégalu. Incha Allah Choumi maa leen jox rendez-vous sama gars yi d'ici demee série borom kër 17h45 comme d'hab. Choumi TV di continuer aussi di leen ko rappeler yéen ñi doon ñëw ci page bi ne sama gars yi lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Waaw, képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, dugal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare nga activer ma cloche bi, comme ça à chaque fois ngeen mën na jot sama information. Waaw, Choumi TV di leen rappeler tamit sama gars yi bouton j'aime bi, bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi. Képp koo xamante ni bëgg nga jàppale chaîne bi rek sama gars yi, dem aimer vidéo yi. Waaw, bëri si yéen nag gis naa ne temps yi moom vraiment yéen a ngi aimé vidéo yi bu baax a baax sama gars yi, kontaan naa si yéen. Waaw, kontaan naa si yéen. Ñëw fii Bassa Coulibaly nee na mbaa jàmm la rek. Ah si si, alhamdulilah, ça va. C'est que nit ku nekk moom chaque fois moom du chaque fois ngay nekk en forme quoi. Mais c'est que tey man dama sentir ne je suis pas en forme quoi. Tey sentir naa ko. Waaw, tey moom sentir naa ko depuis ma yeewu ba léegi, je suis pas en forme quoi. Waaw, mais ça va, alhamdulilah, baa ngi si jàmm. Ñëw fii Bassa Coulibaly, bu la dara jot, on est ensemble. Waaw, ñoo far, ñoo far, kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Képp ku teew ci live rek kontaan naa sama gars yi. Waaw, incha Allah Choumi di leen jox rendez-vous demain même heure, 17h45 Sénégal, série borom kër incha Allah. Xaar leen ko tamit dimanche incha Allah, comme sama live yi may def lay dimanche. Instant maa ngi jéem a lijjanti ndax dina am invité.
Su fekkente ne tamit j'ai pas d'invité dimanche bi, incha Allah dinaa ñëw rek tànn benn sujet ñu waxtaanee ko. Mais aussi suñ génnee dimanche bi, suñu prochain dimanche bii ñëw, Choumi TV am naa invité. Waaw, sincèrement quoi, am naa invité, mais dinaa leen ko annoncer. Ce sera un live bu neex sax, incha Allah, dimanche bii nii di ñëw quoi. Waaw, pour yéen ñëpp ngeen xaar ko, sama gars yi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen bëggee ñëpp, di leen kontaanee lu bari doole. Waaw, day wax ne vraiment kontaan naa si yéen, di leen bëggee ñoom seen, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Incha Allah demain 17h45, série Borom Kër. Kontaan naa ci yéen ñëpp, képp ku nekkoon ci live rek, Choumi mi ngi lay bëggee, sama gars yi.